Mu mel ni bu ngeen xoolee jataay bi, njabootu sëñ Mahmoud yëpp a ngi toog, ndax ay sëtam a ngi toog, ay taalibeem ñu ngi toog. Kon nag loolu sant la bu baax a baax ci li nga xam ne moom la ñuy bëgg a waxtaane. Ñuy waxtaane nag koo xam ni ku gëm Yàlla la, waaye ku doon dund sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la, waaye itam ku bëggoon sëñ Tuubaa la, waaye ku soppoon it Cheikh Ibra la, nekkoon koo xam ne ku bëggoon i bokkam la, waaye nekkoon koo xam ne itam ku déggoon ndigalu sëriñ Tuubaa la. Sëñ Mahmoud di koo xam ni maamam mi ngi bàyyi ko woon gànnaar, tudd maam Amar Xay Siraat, ñu di ay naar di ay sëriif, ñëw fii Sénégal fekk fi damel mi wax damel Birima, mu dalal leen ci dëkk bu ñuy wax Kuure Goña ci Kajoor. Fekk booba ñi ngi ànd ak géwél yi sant Sekk ak géer ñi sant Géey. Géer ñi sant Sekk, géwél yi sant Sekk ñi ngi dëkk Marine, géer ñi sant Géey ñi ngi dëkk Mbayeen. Sunu maam jooju ñu sancal ko foofu ci Kuure Goña, mu daldi fay ñëw, buur yi bëgg ko lool, ñu may ko fa benn soxna suñuy wax Koddu Jaabi. Koddu Jaabi moomee moo fa am ku ñuy wax ma njubb Koddu ak Alsaan Koddu ak góor ma Koddu ak ma yuga ak Kumba Njekki, seen jigéen. Kañ ci wax ma yuga Mbegere nag mooy waajuru sëñ Mahmoud Mbegere. Di woon jëmm joo xam ni ku bari woon xam-xam la, ku amoon ijaaba la. Waaye sëñ Mahmoud nekkoon moom jëmm joo xam ni li ci yéem ñépp mooy kenn ku ko jàngal alxuraan xamuñu ko. Waaye bi muy dem ci sëriñ bi moom ab kaamilu alxuraan la yor bu mu bind ci loxol boppam, doon seet ba xam kaamil bi mat na wala matul. Waaye bu mu jëkkee jóg ay bokkam ñoo ko dogale ni ko doo dem, mu wiññi ko waat. Mu jógaat ay bokkam dogale ko ni ko doo dem, mu wiññi ko waat. Te ñetteelu yoon ba ña ko doon dogale far sun borom def ca coobareem, ñu daldi wàccub liggéey. Ci la sëñ Mahmoud yegg ci sëñ Touba, teel a ànd ak sëñ Touba lool nag, ndax dëkk bu sëñ Touba mas a nekk rek sëñ Mahmoud ànd na ci ak moom. Teel a ànd ak moom lool, ànd na ak moom ci bi muy sëñ ci Touba, ànd na ak moom bi muy nekk Mbàkke Kajoor, ànd na ak moom bi muy nekk bi mu ñibbisee ci géej gi nekk ak moom Njaaréem, ànd na ak moom nekk ci Gànnaar, ànd na ak moom sax dem ci géej gi. Ndax sëñ Touba samedi ji mu fi jóge ñu ne xaraj ci yow ma sabti saamine asar li xidmati muxtaari fi sahri safar, muy samedi bi fi sëriñ Touba jógee dem ci géej gi, keroog la fi sëñ Mahmoud jóge moom kenn gisu ko ba ni sëriñ bi yegsee ñibbisiwaate lañ koy door a gis. Sëñ Touba wax na ne ana Mahmoud, ñu ni ko ba nga fi jógee lañ ko mujj a gis. Mu ne diirub li ma ne ci géej gi mësumaa tàggu moom lay la wa naxaara. Bi sëriñ Touba ñëwee sànnoo si la wax ne dem leen wërali ma Mahmoud, joxe gëléem ni dem leen dëkk bu ñuy wax Fatick ca xeeru géej gi, su ngeen fa demee ku ngeen fa fekk su ngeen ko nee Mahmoud su leen wuyoo ngeen indil ma ko. Waaye nekk koo xam ni ku sëriñ bi doon sant yu bari mu di ko defal la, ndax mën na noo wax ni rek bokk na ci ñi nga xam ne ñoo daa yenn sëriñ bi. Suñ ñee yenn sëriñ bi mooy ñi daa war sëriñ Touba. Te sëriñ Touba moom am na ñoo xam ne seexal na leen ba defal leen lu ne, te jëmmi sëriñ Touba ji mësuñu ko teg bët. Waaye sëñ Mahmoud day moom amoon na may laqar ci kaal ak sëriñ bi, jël paaka wat ko, bu noppee sëriñ bi ni ko dencal kawar gi di ko barkeeloo. Jeexeetale mi ngi fi ba léegi. Nekkoon jëmm joo xam ni tabe na lool, ku yaatu lool. Waaye bi mu ñëwee Daaru Musti gi nga xam ni fi la Mbegere nekk, li waral Daaru Musti mooy 1912 la sëñ Tuubaa jox ndigal maam Thierno ni ko demal nga sañc Daaru. Waaye ba ñuy ruuj Daaru Musti, sëñ Mahmoud moo doon ruuj Daaru Musti ba maam Thierno mën a dëkk. 1913 sëñ Tuubaa ni ko demal nga dëkk ak Mahmoud tam féetale ca Gànjool, ndax malaaka mi ndox mi xaritam lañ. Kenn ku ne xam na ni Daaru Musti moom teen bañ fa jëkk a gas 100 mètres carrés la, te taxul mu am ndox, ay siyaan lañ doon naan, te da ngay gas siyaan gi ba pare wut ko la koy gardeel. Sëñ Mahmoud ñëw dëkk ak maam Thierno féete ko Gànjool. Ba ñu bari foogoon nañ ni sax sëñ Tuubaa da ko boole ak maam Thierno mu jébbalu ci moom. Waaye ni mu nekkee woon ak maam Thierno Daaru, bi ñuy ruuj Tuubaa, sëñ Mahmoud, sëñ Daaru Asan Njaay, sëñ Masamba Diop Sam, sëñ Mandumbe Mbàkke ak ñooñu nga xam ne ñoo àndoon ak sëriñ bi ñuy ruuj Tuubaa, bi ñuy ruuj Tuubaa pour sëñ bi sañc, sëñ Mahmoud ànd na ci. Am na ñu wax ne sax bi ñuy demee ba nga xam ni mar bi métti na lool ak coono bi, dañoo wax ni mar bi ni mar fii métti na lool ci liggéey bi ñuy liggéeyal sëriñ bi. Waaye kenn ci njabootu Cheikh Ibra, am na ñu ni Cheikh Ibra la, am na ñu ni Du Cheikh Ibra, am na ñu ni Cheikh Ibra la. Cheikh Ibra moo ne leen aw mar mënu fi rey nit te sëñ Mahmoud Mbegere ne fi. Ci la Cheikh Ibra ñëw ànd ak sëñ Mahmoud, mu dem ba ci teen bii ci barabu sëñ Abdou Khadir tey. Sëñ Mahmoud ne nañ gas fii, ñu gas, ndox mi génn, ñu naan ca ba seen xol sedd, mu am ko ca doon jàpp. Sëñ Mahmoud teg ko jale gi, yat bi mu yoroon, xamal ko ni ko ndox mi des ciy barkeeloo, waaye kenn du ci jàpp. Teen boobee mooy raaf, ñu ko defar di ko defar ba jamono jii nu toll. Kon sëñ Mahmoud defe naa ne sancub Touba liggéey na ca liggéey bu rëy, waaye li nga xam ne moom la sëñ Touba fonkoon, nga xam ni sëñ Touba li mu ne ci géej gi lépp daana wax soxna Fat Ja ni ko sa póotit mii ngay tuur ci sama jumaa ji bàyyi ko. Te booba jumaa yi Touba amagul, kenn xamul dana amam du am. Sëñ Mahmoud Mbegere ay taalibeem ñoo nekkoon ferrailleur jumaa yi Touba. Ngir bi sëñ Touba joxee sëñ Modou Moustapha ndigal ni li mu bëgg ci àddina mooy bi jumaa yi njéeréem taxawee, jumaa yi Touba taxaw. Sëñ Modou Moustapha dal di woote raay bi, ñu ni junniy nit ñoo koy defar. Cheikh Ibra moo yabal 700 nit, seex yi séddoo fanweer ca des. Ñu ni gasum raay bi at lay am, ci 6 weer lañ ko gas. Cheikh Ibra ni sëñ Touba, ni sëñ Modou Moustapha, loolu tubaab yi wax rek nungul. Tubaab yi xamal ko ni ko doomi jàmbur yi doo leen liggéeyloo te fayoo leen te dañuy lekk. Murid yi ku ñu jox sa payor nga dugg ci bunt bi, jàll ci bunt bi, def naa ko addi wi ñu ko waat. Taalibe yi sëñ Mahmoud Mbegere, ku ñuy wax Samba Yacine Guèye, ay sëtam a ngi nii toog, la sëñ Modou Moustapha woo maam Thierno Birahim, xamal ko ni ko ñu war a defar feeraayu jumaay Touba laa soxla. Maam Thierno Birahim wax sëñ Mahmoud, sëñ Mahmoud ànd ak Samba Yacine Guèye. Samba Yacine yebal juróom-ñaari góor ak i jigéen ñu tabax ay mbànd indi ko ci sàq mi nekkoon Daara Xuddoos. Su fekkee ni yéen a ngi koy fàttali, sàq moom nga xam ni moom lañ daa denc peppum sëriñ bi. Foofu la Samba Yacine ñëw ànd ak waa këram, góor ñi ak jigéen ña, ñu jël këriñ di ko sotti ko ci suuf, jël weñ yi nga xam ne moom la ñuy def ci jumaa ji, arba lu tuddoon, weñu arba, dugal ko ci taal bi, yor wupp yi de rupp ko ba mu xong, ñu jël lu mel ni ak ñiim keppe ko ko, sukk seen ñaari bëti woom di ko dóor ba mënatu la dem, ñu jël geneen weñ def ko ca kaw. Nga xam ni liggéeyu sëñ Tuubaa la, waaye nit sax mënoon na ci doxe faatu ndax mitti gu mitti. Loolee taalibe yi sëñ Mahmoud Mbegere ñoo ko defoon. Te teewul sëñ Mahmoud jamono yooyu day wal ay cere, ànd ak mbooloo, sol maylus bu ñuul ak ab tengaade, yor aw jàkkam, doxe Daaru Musti ba Touba di yóbbu ay cere yow ci ñi nga xam ne ñooy liggéey jumaa yi Touba ci jamono yooyu nga xam ne booba tëli amul foofu. Nekk koo xam ni noonu tam la nekkee woon ak sëriñ bi ci njëriñ. Ci njëriñ bi ñu nekkee ak sëñ Touba ba xiif bi mitti ba mitti ba tar. Sëñ Touba booba jamono dañ lay jox benn kol-kolu cere nga lekk ko, kubéeru satal ndox ba waxtu wu dellu ci ëllëg sa te doo lekkaat. Sëñ Mahmoud kol-kolu cere boobu buñ ko ko mosaa jox da koy desal.
Ma ne ko cey mag ñi.
Da ko daa desal. Nga xam ni nekkoon na jëmm joo xam ni ku yéeme la. Ngir yéeme gi mooy ni maam Thierno Birahim mi nga xam ne moom la ko sëñ Tuubaa booleeloon, sëñ Mahmoud rek lañ mas a gis ci taarix koo xam ne aw fas la wut te doyewul fas wi lu dul julli. Boo gisee man la ko fonkoon, ku fonkoon lislaam lu julli, aw fasam la yafal ba mu suur, te booba diggante Daaru Musti ak Mbegere war na mat kilomètre. Muy def bu fajaree mu war fas wi dem julli ji ci ginnaaw maam Thierno. Su tisbaaree mu def ko, su tokkusaanee mu def ko, su timisee mu def, fas wi doyewu ko lu muy julli. Ba saa bu maam Thierno ma saa sëlmal rek, bu geesoo day gis sëñ Mahmoud Mbegere ci ginnaawam. Ba tey jii may wax ak yow, bu korite jotee wala tabaski, sëñ Jamil ñoom ñi dañuy bàyyi Mbegere ñëw Daaru Musti di fa jullee. Maam Thierno bëggoon ko lool, ndax damay faral di wax lu baree bari ci waxtaan yi ñuy def ne Mbàkke Mbàkke moom mën na laa may soxna, mën na laa jëndal oto, mën na laa defal lu ne, waaye doom moom du la ko tudde, wala boog du bari. Nu toog boog xalaat ba xam kan lañ ban taalibe lañ mas a tudde doom. Waaye maam Thierno Birahim di tudde na sëñ Mahmoud Mbegere doom. Te it ñi nga xam ne ci waa kër sëñ Touba, Maam Mor Jaara,
Ma ni mooy moo njëkk a tudde jigéen maam.
Maam Mor Jaara, Maam Mor Jaara kere mu amee leer, sëñ Touba wax sëñ Mahmoud ni ko demal nga tudd ko te tudde ko sa bopp, muy Maam Mor Jaara magi mag. Loolu nag soo gisee sëñ Touba cërale loolu sëñ Mahmoud, ndax bu nee rek Mbàkke Mbàkke li ñu faral di tuddee taalibe yi doom, dañ cey dal di jël ku mel ni sëñ Masamba Sëñ Masamba Mbàkke moom Cheikh Mouhamadou Fadal moom sëñ Masamba Diop Sam lañ ko tudde. Waaye loolu buñ mënee lim rek dadul bari. Liñ ci jublu Mbàkke Mbàkke fonk gu ñu fonk seen bokk ak ndax Yàlla ci boppam dafa am lu mu santaane ci ak mbokk ñu di ko doxal. Waaye sëñ Mahmoud moom amoon na cërëb moom. Sëriñ si sëñ Touba tegoon ko foo xam ni mën nañoo wax ni tegu fa ñu baree baree bari.
Dëgg la si
Xam naa ci gën a ñëwaat bu mu gën a xóot rek bu soobee Yàlla.
Ci diggam ak Serigne Touba, digganteem ak ñi nga xamante ni ñoom la Serigne Touba bokkal si Zahir, di ñi ñu tuddee askanu Mbàkke, digg si lu bari macha Allah. Waaye te doonoon koo xamante ni ku sunniyu la, ku sàmm la sëñ Abdoulaye Diop Bichri. Waaye ku bari xam-xam lool, waaye man li ma yëm xam-xam bi moom daf kaa boole woon ak ñaqal sëñ Bamba, maanaam laxasaa yu di liggéey lu mu amit, maanaam jébbal Serigne Touba di ko liggéeyal li nga xamante ni moom mooy li ñu wax ni mooy li ëpp luy jëriñ si yoon wi. Sëñ Mahmoud Mbegere.
Waa kay, jërëjëf Serigne Ibrahima ci ubbi bu am solo bi ak tegtal yu wér yi, yal na Yàlla sàmm. Waxtaani sëñ Mahmoud Mbegere day war wala ñuy door ñu xamle ni bokk na ci njëkk a jaayanteeg sëñ Touba ci njàlbéenu yoon wi, ndax xam ngeen ni yoonu murit mu ngi juddoo ci Mbàkke Kajoor. 15 yi njëkk a jaayanteeg sëñ Touba ci la sëñ Mahmoud Mbegere bokk. Kon loolu day wane ni ku teel a nangu dogalu Yàlla la. Teel a nangul sëñ Touba nag du bokk ak ñu mujj a nangu. Moom ku teel a nangul sëñ bi la. Mbàkke Kajoor la ñu àndee, mu jaayanteeg sëriñ bi jox ko alxuraan, wax na la ko léegi. Kaamil bu rafet te jub te lépp la ca war a nekk ne ca. Keroog la seen ànd bi door. Mu jaayante sóobu ñeent yi sëñ Touba wax ni ku ko làmboo nekk nga murit sadiq. Yépp mën nga ko wax ci sëñ Mahmoud Mbegere. Muñ bi dafay wax melaw murit sadiq, mu ni ñeent lañu. Sifaatu sadiqil muridi bi ixtisaar arbaatun nazamtuha xawfa ixtiraar. Asidqu fi mahabbati cheikhi abad sumamtisaalu amrihi ay su warat wa tarku lixtiraadi mutlaqan walaw bi baatinin alayhi fi ma xat rawaw wa maahu salabul ixtiyaari li xusni zannihi bila inkaari. Fa kullu man jamaa hazihi sifaat min al muridina fa yudriku siqaat. Fansur fi lataifi saaraani tajidhu kal yaquuti wal marjaani. Loolu la sëñ Tuubaa bind. Sopp sa sëriñ te muy dëgg, jeex tàkk ci sëñ Tuubaa, gëm ko gëm koo xam ni jéggi na dayo, waaye di jullit xaqan moom sëñ Mahmoud Mbegere. Nga xam ni mag ñi mu bokkal jamono ñëpp maase nañu ni jaamukatu Yàlla bu kawe la woon. Daana waxal boppam moom sëñ Mahmoud ni jaam laa ci Yàlla sama borom, kon lim ma sant ma war koo def dama koy def ngir jaam gi ma doon. Mën naa nangu, mën naa ñàkk a nangu, waaye dara du ci manqué. Taalibe laa ci Cheikh Ahmadou Bamba, sama taalibe gi ci laa wékk sama tey ak sama ëllëg, duma ko kooj ak dara, lu dëggu lay doon. Ci foofu la nekkoon. Kon mahabbatu Cheikh Abat amee woon na ko. Jëfe ndigalu Sëriñ Tuubaa saa su rotee. Xam ngeen ni wax na la ko léegi, bi sëriñ bi jugee Mbàkke Kajoor, bi mu demee di sanc ci Daaru Salaam, sëñ Mahmoud Mbegere rek moo ma ànd. Ba fi sëriñ bi jugee dem sanc Touba, ca sanc Touba ba ca la bokkoon, ca mag ña doon taxawu sëñ Touba di ko liggéeyal. Bi sëriñ bi tukkee ci géej gi ñu noppi koo teg bët. Ba sëriñ bi ñëwaat ca la waxe ni ana sëñ Mahmoud, ñu ne ko ba nga demee lañ ko noppee teg bët. Li lay war ni umpantewut ak sëñ Touba, sëñ bee leen tegtal ca wetu Fatick fañ ko fekk, wax leen néeg yaag yëpp, bu ngeen demee woo ko mu wuy si ma. Kon mosuñu umpante ci dara. Bi sëriñ bi demee Mauritanie, mu fekk ji ko Mauritanie, moom ñoom sëñ Mayacine ànd di ko fekki Mauritanie di yóbbu addiyam.
Ci gànnaar.
Bi sëriñ bi jógee gànnaar jël siwaat ci yéen Jolof, mu koy fekk Jolof di yóbbu addiyam. Ba sëriñ bi ñëw Njaaréem, xam ngeen 1912 ci la sëriñ bi ñëw Njaaréem. Bi mu ñëwee la bind bataaxal Maam Cerno, jox ko ndigal 40 kilomètres yële mu gor muy Daarul Muxti, mu ne ko demal nga sanc ko. Cerno mu ne ko Mbàkke, mu ne ko lu la fa fekkul dama koo amul, waaye lu ma am dina la fekk foofu ndax gërëm naa la.
Tey.
Ca déwén sa di 1913 ci la jox ndigal sëñ Mahmoud Mbegere. Bi muy dem muy ànd ak ku ñuy wax sëñ Babacar Bey, ñu dem fekk ji Maam Cerno borom Daarul Muxti, wax ko ndigalu sëñ Tuuba. Kon mooy li ma la wax, dafa tënku woon ci imtisaalu awaamir, maanaam yemale ndigali sëñ Tuuba yépp teg ci tànkam di ko def. Bi mu ñëwee Maam Cerno door koo jox ndigal ni ko kon na dem foofee ko sëñ bi wax, mu natt boole ko sëñ Paate Sàll, moom la àndal muy dem. Ba ñu demee mooy fële di Mbegere tey. Mbegere googu ku nekk maase na ni xam ngeen ni Maam Cerno bi mu sancee Daarul Muxti def nañ fa diir bu yàgg, Kenn mënta am ndox ci jafe-jafe yoo xam ni ndox yombul woon a gis. Waaye ba maam Cerno ne nañu woo Mahmoud Mbegere, ndax sëñ Touba waxoon na ma ci moom ni malaaka mi yor ndox mi daal jubóog moom, na ñëw ndax ndox feeñ. Bi mu ñëwee daaru, 33 peel lañ ko jox sëñ Mahmoud Mbegere. Biñ ko indee rek, bi ñu gasee ca la ndox ma génn, sa yaa ni commencé feeñ ca Daarul Muxti. Mu nekk ci liggéey boobee ba aada la ci Daarul Muxti. Saa bu ñu masaa wax ni taw a ngi bëgg a am, maam Cerno ni taw bu jógee Mbegere rek, xiin wu jógee Mbegere moo nuy tawal. Wax daaru Mbegere rek, xiin wu fa jógee moo nuy tawal. Mu nekk ci ndigal li ko sëñ bi joxoon. Sëñ Mahmoud Mbegere daana def saa su xëyee day ñëw Daarul Muxti. Yittee mooy lan? Nekk ci maam Cerno rek lañ ko dénkoon. Dafay toog ba timis, maam Cerno yeewee ko, mu door a dem. Ci noonu la nekk. Muy jëmm joo xam ni ku ne mën nañ koo waxal ay maqaamaak lu nekk, waaye nag boroom yoon wi moo waxal sëñ Mahmoud Mbegere ñett yi ma lay bëgg a wax. Sëñ Tuubaa benn bi dafa wax ni bala maa gëm ni kenn ëpp mbir sëñ Mahmoud Mbegere ca sama boroom, danoo àgg ba ca sama boroom ma gis ko door koo nangu man Ahmadu.
Sëñ Tuubaa si boppam.
Waaw, sëñ Tuubaa ko waxal loolu. Bala maa gëm ni kenn ëpp na mbir sëñ Mahmoud Mbegere ca yàlla, dañoo dem ba àgg fa ma door ma gis ko sama bët, ma door koo nangu. Kon fa mu ko wax fu wér la ko jog. Loolu sëñ bi waxal na ko. Beneen bi ci topp, diggam ak sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul, wax na la ko léegi, àgg na ci sëñ bi bàyyi koo kawaram mu koy yenni. Sëñ Mahmoud bokkoon na ci ñi nga xam ni boo nee sëñ Mbàkke Jaxate daana ko def, sëñ Mouhamadou Lamine Gay Firdawsi daana ko def, sëñ Amsatu Jaxate daana ko def, boo nee sëñ Mahmoud Mbegere daana ko def, dara du la ca fekk, ndax lu wér la. Sëñ bi daana leen jox jëmmam ju tedd ja, ñu koy yenn li ñuy wax wat. Sëñ Mahmoud àggoon na foofu ak sëñ Touba Xaadimu Rasuul. Waaye tamit sëñ Mouhamadul Habib mi nga xam ne doomi maam Cerno la, dégg naa ci xalifaam sëñ Seex Astu Fay mu wax ni baayam moo ko nettal te mooy xalifaam, mu ngi fi, yàlla fi yàgg te wér. Sëñ Mouhamadul Habib ku ne xam na ni bindal na sëñ Touba 40 kaamil. Sëñ bi jël na doomam may ko ngir fonk. Sëñ Mouhamadul Habib ci boppam moo wax ni sëñ Touba daawul jël loxoom bii nga ko ci tegal xaalis. Kenn rek laa xam ci jaam ñi ku daan ñëw jox ko xaalis mu nangu ci loxoom mi sëñ Mahmoud Mbegere. Nee na toog nañ ci jataay nu koy ziyaara xaalis bu bari, sëñ bi da ko laal teg leen foofu lay wax. Sëñ Mahmoud Mbegere ñëw jox ko mu tàllal loxoom ba teg ca. Kon loolu am na lu mu joxoon ci sëñ Mahmoud Mbegere. Sëriñ bi ni mu toll dem na ba nar a jël doomi boppam may ko sëñ Mahmoud Mbegere. Muy taawam, mu tax muy taxawaayu Seydina Aliyun ci yoon wi, ndax Fatmata bintu Rasul mooy taawu yanant bi alayhi salaatu wasalaam, mu jël ko dencal ko Seydina Aliyun. Sëñ Tuubaa dem na ba ni sama soxna Fatima bii dama ko bëgg a dénk sëñ Mahmoud Mbegere. Waaye lan moo tax maam Cerno ni ko Mbàkke te noo bañ a defee noonu? Ndax kat damay bañ ëllëg sëñ Mahmoud Mbegere mat na li mu doon, sa doom ji nga koy jox mat na li mu doon, nun mat nañ li doon, nga mat li nga doon, te yow loo def moo wér. Waaye ëllëg ndax sët ya dinañu matati comme ni sëñ Mahmoud Mbegere mate? Est-ce que ñun ëllëg ñu leen dénk dinañ mate comme ñun ñu mate? Waaye kon nga xam ni yéeney sëñ Touba la woon, jël leeram dénk ko sëñ Mahmoud Mbegere ngir taxawaayu sëñ Mahmoud Mbegere ju mu am ci yàlla. Li mu wax léegi lu wér la. Sancub Touba ci njàlbéen gi bi ndox jafee, maam Cheikh Rafal moo ni waaye ndox du fi am ak maral te Mahmoud Mbegere ne fi. Dafa jubóog borom taw bi, nañ ko woo mu feeñal ndox. Ba mu ñëwee ba mu ko laalee ca la ndox ma daal di feeñ. Sëñ Mahmoud Mbegere bokk ci ñi nga xam ni sëñ Touba bi muy woy góor yàlla yi dafa wax ci huqal buka ala saadatin amwaatin tabkil aradi alayhim kas samawaati. Muy wax seen melo ba mu yàgg mu ni ñooña daal fal ilmu siimatahum wal xilmu daydanuhum doona daawi wa inkaaril maqaamaat. Mu ni ñoom góoru yàlla yi, fal ilmu xam-xam, siimatahum mooy seen mandarga. Sëñ Mahmoud Mbegere daa feesoon dell xam-xam, alim la woon. Waaw, wal xilmu Wal xilmu sago lewet mooy seen jikko.
fu la neexee jël.
Yanantu bee wax ci hadiis bu wér.
Bala nga kaa firi, dama bëggoon mu rim ko tuuti rek.
العلم ظلمتهم
Tey.
والعلم ديدنهم دون داع وكنكار مقامات. العلم ظلمتهم والعلم ديدنهم دون داع وإنكار مقامات. سرين بامني آهن على فخت سادات طريقته Tariixatul Mustafa xayril bariyaati.
Maa la wax
Ma wax ni lu wér la, yarant bi am na ku ñëw ni ko dénk ma, dénk ma yow Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, dénk ma foo xam fu ma fa jaaree am sama borom am àjjana. Yarant bi ko laa taxdab, bul mer, laa taxdab, bul mer. Alxuraan bi muy tàgg gaa yi ñi dul mer la. Sëñ Tuubaa wax ni nag fal ilmu xam-xam siimatuhum mooy seen màndarga, waaye wal xilmu lewet ànd ak seen sago day dunuhum muy jikkoy gaaya nag.
Tey.
Doona daawi wa inkaaril maqaamaat, daawuñu woote benn daraja waaye duñ ko weddil ku ko woote.
Maa la wax lii de.
Sëñ Mahmoud, sëñ Tuubaa jox na ko koppar, jox ko jaasi joo xam ni dañ caa bind turu Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw, mu ngoog, laa ilaaha illa Muhammadu rasulullah lañ ca bind. Sëñ bi yónni ko ab yónnin, jox ko xaalis. Sëñ bi xamoon na ne dina am ay dogaalekat yoon yi koy dogaale li tax mu jox ko jaasi wi, mais biñ ko dogaalee defut ak ñoom dara ba jël si bàyyi leen nu dem. Ba mu ñëwee sëriñ bi ni ko ana la ma la yónni, mu ni ko daa am dogaalekatu yoon yi ñu ma dogaale. Sëñ bi ni ko lu tax fayiwoo biñ la songee? Mu ne ko damaa merul moo tax Mbàkke. Ndeke kon moom àgg na ci martaba boobu yarant bi wax ni ñi xam yàlla dootuñu mer, dootuñu xëccoo. Laa tax dab la ko wax, bul mer. Waaye xool li mu tontu sëñ Tuubaa, damaa merut, te ku merut du mën a fayu ci kenn.
Dëgg la de.
Kon nga xam ni ku jeexoon ci yàlla mooy sëñ Mahmoud Mbegere. Lii indi ak rëy ak mer ak xëccoo nekkul woon ci moom.
Dëgg la.
Ndax sëriñ bee ko tàggatal boppam ba gërëm ko, yebal ko ci borom Daarul Muxti, mu dëkkandoog moom, nekk ak moom nekkin wu rafet. Ndax biñ ko tàggee borom Daarul Muxti 1933 la fi jóge. Biñ ko tàggee ba maam Cerno ñëw ñu taxawu ko ba denc ko, dani sàllaaw na tëdd fii, ku fi tëddati ci wetam nu jéggal la, te kenn du ko fekk fii ku ko gën, ngir mbaax ki mu xamoon sëñ Mahmoud Mbegere. Nga xam ni kon xam-xam sëñ Mahmoud Mbegere, lewet doom mën a jaxasoog ñëpp sëñ Mahmoud Mbegere, waaye fonk kilifteef. Ndax bi ko sëñ bi nee rek demal ci maam Cerno, tax na wax naa la léegi ni moo njëkk a tudde doom bu jigéen maam Cerno ci man li ma xam.
Déggal loolu.
Soxna tudde ko maam Cerno borom Daaru Muxti ngir fonkum fonkoon borom Daaru Muxti. Maam Cerno tamit fonk ko lool, njabootu sëñ Tuubaa gépp fonk ko lool ngir xam doxalinam ak xam doxinam. Mun loog maam Cheikh Ibrahima Fall mi ngeen jël nag émission bi tudde ko ko, ñoo bokk ay doxin lool. Ndax ku dëddu àdduna la woon, mësta wut daray àdduna. Ndax wax na bis sëñ Tuubaa, sëñ Tuubaa nee na ko bis: Mahmoud, loo bëgg ma defal la ko tey ak ëllëg? Mu ni sëriñ Tuubaa, man de wutuma lenn, loo may jox dencal ma ko ëllëg, waaye nag damaa bokk ci askan woo xam ne muy ñeeño, ñoom de ñaare jaamu yàlla duñ ko mane lool, rawatina njaboot gu jigéen gi. Te wóor na ma ne yow ko jaamul yàlla sax bala neexee tàbbal ko àjjana. Ñu bëgg ëllëg nañ tàbbi aljana. Sëñ bi laaj ko ko ñetti yoon, mu waxaat ko, sëñ bi ne ko nangul nañ la ko, may nañ la ko.
Xerawlu leen mooy fi Cheikh Mahmoud, jàmbar ji fi saxoo jëfal Xaadim Rasool. Sëriñ Mahmoud Mbegere am na ngërëmal Yàlla ak yoneen ba, am na ngërëmal Maam Cerno ak Cheikh Bamba. Sëriñ Mahmoud am na ngërëmal Yàlla ak yoneen ba, am na ngërëmal Maam Cerno ak Cheikh Bamba. Borom daaru Mbegere te ku mu gërëm nga am ngërëm fa Yàlla, ku ko liggéeyal faw Yàlla fay la. Sëriñ Mahmoud te ku mu gërëm nga am ngërëm fa Yàlla, ku ko liggéeyal faw Yàlla fay la. Nan leen siyaare jee borom daaru Mbegere, moo jara sargal, moo yeyoo siyaara. Maami Sëriñ Xaadim Mbegere, yaa jara way, yaa jara jox idaaya, yaa jara Yaay borom wilaaya. Waa daaru xam nañ, waa Mbegere xam nañ ni Bamba ko fal, yawmal qiyaam lay feeñe.
Muy noonu kon ku jeex tàkk ci boroomam, waaye jeex tàkk ci ak taalibe.
Ci waay.
Xam nga amuk taalibe mënta weesu lu la sëriñ bi digal nga sax ca.
Dëgg la.
Jeex tàkk sa borom mooy ñi nga bokkal jamono ñëpp pensé ne jaamukatu Yàlla la woon, abit la woon, aarif billaahi la woon, ko xam Yàlla, murid saadix la woon. Waaye tamit dëppoo ak ndigalu sëñ bi sax na bis sëñ Touba ànd ak moom war ci gëléem sëñ Touba, sëñ Mahmoud Mbegere sant ko, ñuy dem di dem di dem ba waxtu yoor yoor jot. Xam nga sëñ Touba dafa digaloon sëñ Mahmoud Mbegere deel julli julli gi yoor yoor, da ko joxoon digal lool, mu daan def naafila goo xam ne yoor yoor la koy julli. Bis sëñ bi war ci gëléem gi, sëñ Mahmoud Mbegere sant ko topp ko di ko wommat, ñuy dem ba julli gi yoor yoor gi jot, mu teg mu xaarloo fa sëñ Touba dem julli ji.
Yoor yoor.
Xam nga loolu mu ne su ko dégg. Sëriñ bi taxaw di ko xaar ba mu àggal, mu ko sëñ Mahmoud foo demoon? Mu ne ko dama doon julli fii ndax yaa ma digaloon lu ma mën di def ba yoor yoor fekk ma fa naa julli, sa ndigal loolu lay sàmmonte. Kon mooy murid saadix day mel noonu. Sa sëriñ bi la digal lu mu la digal ndoo wàcc ndigal loolu ak situation bu mu la fekk. Kon noonu la doon doxee digganteem ak sëñ Touba. Bu ñu demee ba ci kanam ma indil la Ilhamul Wadud.
Ilhamul Wadud.
Waaw, fii jawaabil Mahmoud. Sëñ Touba ko bind jox ko sëñ Mahmoud Mbegere. Muy xasida goo xam ni sëtam dee di sëñ Xaadim.
Waaw.
Def na ci taxawaay bu am solo, mënoon naa am sax tey jii jataay bi nu am ko fi. Waaye mu ngi ci ndigal. Gaaral na ko sëriñ Touba sëñ Muntaxa. Waaye dafa mel ni liñ ci war a toppatoo àllarba la war a génn.
Àllarba.
Nekkoon dañ koy indi tey.
Incha allah.
Waaye terewut man maa ngi ak téere bi fii.
Waaye nag loolee war a génn.
Waaw.
Bis ba.
Waaw.
Mooy 4 fan ci weeru septembre bi, le 4 septembre.
Le 4 septembre, waaw.
Waaw, ñu jox rendez-vous ñëpp ca Ndar.
Ca Ndar.
Ku ñëw incha allah da nga fa gis li nga fi dégg yëpp nag lancement la.
Nga lancement la di nga ko fa fekk.
Sëñ Ibrahima, lii ñu fi dégg yëpp lancement la. Waaye ku teew ca Ndar incha allahu, ca quartier Diamaguène ko ñu wuudee incha allah le 4 septembre dañ koy fanaanee. Cant Serigne Mahmoud Mbegere, Serigne Ibrahima mi maa ngi ñëw sëñ Ibrahima, ndax sëñ Xaadim mi fi mu ne nii waa Hollande gépp a ngi yëngu. Ndax sànq bële ñu ngi koy jujj ca loolu foofu laa bëgg sëñ Mamour duggee di nga dikk, ndax sëñ Modou Marème Ñaa ñu ngi koy ziar bu baax a baax ca Amsterdam. Ndeysaan nee na ñun waa Hollande amuñu sago ci sëriñ Xaadim Mbegere mi. Sëriñ Salihu Diagne mi jiite foofu kuréel gi. Cheikh Ibrahima Diop mi nga xamante ne ay tout tànk lañ doon officier ci armée hollandaise bi. Maanaam mu defar leen defarin goo xamante ni boobu ba léegi sama làmmiñ ba nga koy raf sëñ Mamour.
Liggéey bu doy waar.
Waaye kii yàlla na ko sunu borom gën a dolli kattan sëñ Xaadim.
Kàddu gi jël siwaatee dinaa leeral tuuti, xam naa du mën a jël jataay bi yëpp.
Incha allah.
Waaye Ilhamul Wadud dinaa ci firi tuuti.
Dina ñëw.
Da nga ñëw
dañ siy ñëw
pour wane dénkaan yi sëñ bi daan dénk sëñ Mahmoud. Waaye nag du pour moom, waaye pour nun taalibe yëpp la.
Ilhamul Damaa bëgg bu kàddu gi ñëwaatee nga sori ci lool.
ñu war a tënku ci loolu roye ko. Waaw, incha allah.
Xam naa ni sëñ bi sax faaw mu gungale si bu wër a wër. Sëñ Mamour.
Xam nga sëñ Aline fi ne biir réew mi bitim réew.
Waaw.
Ñu ngi yëngu maanaam daanaka mën naa ne.
Doguma la. Waaye sëñ Seydou Bamba Diop.
Waaw, Seydou Bamba.
Di ziar bu baax le ministre Dame Diop. Ñoom ñaar ñu ngi bokk di teewlu jotaay bi. Sëñ Seydou Bamba moom lu mu gaaw gaaw maanaam adat na turuk sëñ Mahmoud Mbegere. Ba ne 222 la. Maanaam daa méngoog baraka. Di wàllu barke. Nu ngi koy ziar bu baax a baax, di ziar monsieur le ministre sëñ Dame.
Monsieur le ministre ndeysaan moom itam mi ngi teewlu jotaay bi ak sëñ Seydou Bamba Diop. Sëñ maanaam Bekay Mbuub moom itam ci Hollande.
Bekay.
Waaw, Bekay moom itam murid la, sëñ Xaadim xam na ko bu baax ndeysaan, di ko baax. Waaye sëñ Xaadim di jàmbaar loolu nag, xam nga sëñ Aline Badara damay wax saa su nekk ne tey nag dañoo waxtaanee mbër. Te boo xoolee sax internet bi ci nga xamee ne am na lu xew. Ndax mel na ne àdduna bi biir réew mi bitim réew yëpp dañoo yàkkamti woon xam dara ci sëñ Mahmoud Mbegere. Sëñ Abdoulaye Diop Bichri wax na ko léegi. Kon ñeeño yi fan waxuma la kenn, waaye ñeeño yi moom ñoom moom am rëy sëñ Mahmoud, ndax day wax saa su ne rek xam nga sëñ Tuubaa la kenn xamul lu mu doon.
nañ amal nañ njukkal sëñ Mahmoud
Te mag ñi dañoo xam li ñuy fàggoo. Te loolu sëñ Ablaye dikk na ci léegi. Waaye muy koo xam ni murit la woon boo xam ne doonoon dund ku tedd ki dëgg dëgg sëñ Tuubaa Seexul Xadiim. Waaye taalibe gi nag ak jaxasoo gi nga xam ne jaxasoo woon na ko mag ñi àndoon na ku tedd ki sëriñ Tuubaa Seexul Xadiim, ba ci nga ko waxee ak borom Daarul Muxti, maam Cheikh Ibrahima Fall Babi Mouridina. Nga xam ne tey kon plateau bi lii du hasard, ndax waxtaane sëñ Mahmoud Mbegere ci jotaayu Cheikh Ibrahima Fall. Te li nga wax léegi rek ci ndox ma dafay mel ne kon fàggu na. Sëñ Ibrahima wax na lu am solo.
Bañ egsee ci ngasum raay bi boobu dafa xawoon na demee lu doy waar, ndax boobu sëñ Modou Moussa Mbacké moo fi nekk, ku baax ki dem na 1929 lañ ko tàmbali. Te muy lu tar loo xamante ne bii tubaab bi dañoo taxaw ngir santal sëñ Modou Moussa, nga xam ne njàmbaaru sëñ Modou Moussa pas-pas ba moo waral raay bi bàyyi ko Njaaréem jëm Touba. Waaye beneen mbir kooku it jàmbaar la, ndax góor Yàlla gu mag mooy Cheikh Modou Moussa Mbacké, nga xam ne raay ab dëkk ba dëkk ngir jumaa, loolu ci moom lañ ko mës a dégg. Waaye gis nga taxawaay bi sëñ Mahmoud def, di ci jàmbaar lool.
Mboolem sixaarun wa kibaar.
Waaw.
Yaa tax ñu tàbbi ci saxaar.
Waaw.
Wàcc Tuubaa ngën ji gaar. Noppal nga leen ci xarnu.
Tubarkalla. Xam nga ne man sëñ Ablaye fii man dama bëgg a taal ataay ci wet gi. Man daal léegi sëñ Aliou xoolal, baal ma teg ataay ci wet gi, ndax man fi naa bëgg di noos. Man fi ne nii si diggante sëñ Ablaye ak sëñ Ibrahima. Liñ indi ci sëñ Waaw, ndax man xamal lu ma nettali rek lay wër fi ne.
Ndax xam nga sëñ Ibrahima mu ngi yëglu léegi.
Waaw, te fi ne nii maa ngi commencé.
Dama lay bàyyi nga dugal ko.
Waaw, aca bismillah. Am na fu mu bëggoon a toll, ndax taarix bi nga indi ci sëñ Mahmoud te fa mu bàyyi ko ba ni mu egsee ci ku tedd ki dafa mat a xam. Te wallaay lazim ne àddina bépp ni ñuy seetaan. Am na ñoo xam ne gan la ci ñoom. Wóor na ma ni xamuñu woon ne lii moo cosaanu sëñ Mahmoud Mbegere. Waaye ku la koo xamee xam ne ndekk nitu Yàlla bu mag la. Sëñ Tuubaa nag moom ku doy waar la, mbër du feeñ ci kanamam.
Ba pare bokk nag si ñi jiitu si sëriñ bi.
Moom laay wax, dafa yàgg.
Comme juróom yi jiitu si sëriñ bi.
Dafa yàgg.
Loolu rek
nga xam ne ca Mbàkke Kajoor la woon.
Waaw, moom kenn.
Waaw.
Waaw, jërëjëf sëñ Mamour. Ñu ngi sant sëñ Ablaye Diop, ni ma ko waxee woon rek, moom dafa nekk sama soppe te xamante wuñu woon. Dama koy seetaan bés bu ne ci Touba TV. Waaye nag nan sant sëñ Touba rek la kenn xamul lu mu doon, ndax bu ñu waxee jàmbaar ju mel nii ak ni mu mel ak njàmbaar gi ne ci moom, kon sëñ Touba moom mooy kan? Ku kenn xamul. Moo tax sëñ Touba li sëñ Moussa Ka wax, li sëñ Moussa Ka wax ne ku weddi ba tax nga bëgg ni may moroomam, da ngay def li mu def te wax li mu wax boroomam, te dox li mu dox ci réewi Gabon wa Kongo ci ay noonam ba dellusi ci moroomam, te seexal kem li seexi Bàmba seexal, te sellal seeni jëf ba duñu mën a mooy boroomam. Sëñ Tuubaa da lay seexal ba noppi téye say cër doo mooy Yàlla. Kon kooku moom sëñ Tuubaa la kenn xamul mooy kan. Jaasi jooju sëñ Ablaye di wax, sëñ Tuubaa moo nekk ci njëreem ni mag ñi ku ci mën a taxaw taxawaay Sidina Aliyu, ñëpp ni cell. Mu ni ku ci mën a taxaw taxawaay Sidina Aliyu, ñëpp ni cell. Am ku jóg ci mbooloo mi ni ko su ci amit feeñalul boppam, ci la sëñ Mahmoud jóg ni ko man. Ci la yëkkatee jeesi jooju jox ko ko. Te sëñ Ablaye wax na ko, Sidina Ali moo doon gorob yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te sëñ Tuubaa leen ku mën a taxaw taxawaay Sidina Ali, ba mu ko yónnee da ko ne ku la dogale nga jëflante ceeg moom.
Te jaasi ji laa ilaaha illallah.
Ma xool ni tey nun ñii ci fii nu toll, ku ci sëñ Muntaxa joxoon jeesi ni la ku la kar nga jëflante ceeg moom, sooy génn ku la karul sax di nga ko dóor. Waaye xoolal dal gi sëñ Mahmoud àndal ak ñàkk a mer gi sëñ Ablaye doon wax léegi ci ki doon dénk yonent bi. Ba mu indi jeesi, jeesi ji ñu ngi ci biir laa ilaaha illallah Muhammad Rasulullah, ba fii may waxee yow jeesi jaa ngi ak ñun. Nga daal di xam ne sëñ Mahmoud ku déggoon ndigalul sëñ Tuubaa la. Loolu ngay wax itam ci julli yoor yoor gi, nun ñi ku ci toogoon ak sa kilifa tey ba julli jot, xalaatoo ko ne sëñ bi waxtu wi jot na. Pourtant sëñ bi julli jot na di wàññiwul dara, waaye kenn xalaatul lool. Waaye sëñ Mahmoud moom lu ko sëñ Tuubaa sant moom bakkanam la ci teg. Loolu moo taxaan julli yoor googu mu julli ko. Waaye sëñ Mahmoud, sëti sëñ Tuubaa yi ci boppam ñoo seere ci moom seere soo xam ne su yéeme la. Sëñ Modou Habib moom mu ngay wax.
Waaw.
Sëñ Seex Astu Fay jamono yi nu toll mooy chef du village su Daaru Musti, sant Mbàkke. Sëñ Seex Astu Fay moom mu nee na moo tëdd ba guddi, mu am lu muy sàkku ci boroomam mu tëkku ticc. Saa bu ko ñaanee rek Yàlla dogal doo sotti. Nee na ñu xamal ko ni ko demal ci barabu sëñ Mahmoud Mbegere ba nga ñaan ko fa. Mu jóg ci guddi gi dem ci barabu sëñ Mahmoud Mbegere ñaan ko fa. Suñ borom defal ko ko, nee na dootuma ko bàyyi. Moom moo wax ne sëñ Modou Habib moo jógee Daaru Musti ànd ak sëñ Mahmoud fekk sëñ Touba njéeréem, jël loxoom dugal ko ci jiboo muy poosam, jox sëñ Touba xaalis mu nangu ko loxo ak loxo, ni ko sëñ Ablaye waxee léegi. Te maam Thierno Birahim nee na sëñ Mahmoud du fekkee bis penc ba. Ab taalibe maam Thierno bu ñuy wax Ibrahima Mangaan, moom la sëñ Mahmoud Mbegere leb bari ko pepp, amul lu mu ko faye. Mu fay ko fay, amul lu mu ko faye. Ibrahima Mangaan ñëw ci kanam maam Thierno ni ko Mahmoud day damaa amel bëri ko pepp, waaye bu nit ak jinne ak malaaka teewee dana ma fay, ndax duma ko ko may. Maam Thierno ni ko demal mu fay la, Mahmoud du fekk bis penc ba, ñu ñoom duñ ko fekk. Loolu kii di caatum maam Thierno, kii di caatum maam Thierno tey wax na wax ju mel noonee. Te bis penc ba nit ak jinne ak malaaka teew, ñu xàll fii ba Ndakaaru, amul aw tund, amul montagne, leer naññ. Nit ku nekk nga bëgg sa sëriñ dem safara nga dem àjjana, nga bëgg sa yaay dem safara nga dem àjjana, nga bëgg sa soxna dem safara nga dem àjjana. Koo mën a am ci àddina mu dem safara nga dem àjjana moo la koy gënal ngir taraay bu métti ba. Maam Thierno nee na Mahmoud du fekke loolu. Ku mu àndal it doo ko fekke. Li sëñ Ablaye wax 1930 boobu muy wàcc bu liggéey bi mu tolloo ci tawat ji.
1930.
Waaw.
Loolu de am na lu
33.
33.
Waaw, 33.
1933 dañoo yebale ci Tindóodi ca sëñ Modou Moustapha. Xamal ko ni ko Mahmoud yaram ba dafa sutaate. Sëñ Modou Moustapha laata muy ñëw ñu ndaw fekki ko xamal ko ni ko Mahmoud wàcc na bu liggéey. Sëñ Modou Moustapha ñëw fekk maam Thierno denc ko daaru. Mu ni ko Thierno, lu tax nga denc Mahmoud daaru? Mu ni ko armée li ñu ko suul, ku mu fa fekk nga texe, ko fekk texe, kon du ma ko yóbbu Touba. Tey boo demee guddi ci armée la Daaru Musti ya, ay kilifa ñooy rëcc ko di ñëw di siyaare sëñ Mahmoud, di fa ñaan seen soxla. Ba muy dund day faj ay aajo, biñ ko noppee day faj ay aajo. Sëñ Mansour Diop mi nekk seen télé bi Touba TV.
Waaw.
Lii ma lay wax moo ma ko wax. Bu ma noppee door laa wax li sëñ Abdou Fatam sëñ Fallu wax. Sëñ Mansour nee na am na mbokkam mu ne ci bitim réew. Tëdd ba guddi mu am soxla soo xam ni kenn ku nekk diis na la ko mënu ca dara, ñu xamal ko ne que demal ci armée la Mahmoud, boo ko fa ñaanee mu nangu. Te moom xamul kuy Mahmoud, xamul sax mbokkum Mahmoud. Mu yebal sëñ Mansour moom mu jox ko paas, sëñ Mansour dem armée li daaru. Laajte ba gis barabu sëñ Mahmoud, ñaanal ko fa. Ba mu jógee daaru laata mu yegg si Ndakaaru la ko waaje woo ni ko sama aajo faju na. Barab la boo xam ne boo demee guddi gaa yi dafay jaar guddi di fa ñaan luñu. Mu def loo xam ne sëñ Ablaye mosuñu ko gis ci taarix. Barabu sëñ Mahmoud dafa waxoon ni bu ma fi bàyyi ko fi ñu may denc, ndoxum taw mi nay dal ci sama kaw, waaye asamaan tàngooru jant bi nay ñëw ci man. Kere bañ koy liggéey, sëñ Moussa Mbegere mee ko doon taxawu, noonu lañ ko liggéeyee. Bu ndox mi ñëwee ci ba armeel bet dana am fu muy génn ci biti. Te loolu moo ko waxoon. Maam Thierno bi muy dund dafa waxoon ni armeeli daaru na Mahmoud nekk yilimaan ji, bu kenn nekk ci kanamam. Noonu nga ko waxee ci Daaru Musti ci ndox mi. Sëñ Abdou Xuddoos ku baax rabiyallahu anhu, bi ndox mi di ñëw Daaru Musti ñuy gas robinet yi, mu ne ndax ndox mi yegg na Mbegere? Ñu ni ko yeggu fa de. Mu ni lu tax yeggu fa? Ñu ni ko koy liggéey de daa mel daa bëgg ko neexal. Sëñ Abdou Xudoos dani kooku da daa xamul Mahmoud. Mahmoud boo ko liggéey lañ lay fay fii ci àddina, fay la ëllëg yowmal xiyaam.
Wallaay ndeysaan.
Sëñ Abdou Fataam sëñ Fàllu, dem naa fa ñu di ma nuyoo léegi moom ni ko kii Mbegere la sant. Benn taalibe bi wax Maxtaar Sekk nekk ci hôtel Passa. Mu ni ko ko sant Mbegere jërul sori ci nuyoo, Mahmoud rek lay bokkal. Sëñ Tuubaa nee na wëliyu la te ragal na Yàlla. Inda akramakum inda laay atqaakum, ki gën ci nit ñi nag mooy gën a ragal Yàlla. Wëliyu sëñ Mahmoud, sëñ Tuubaa ko wax ba pare tekkee ne ragal na Yàlla. Loolu sëñ Abdou Fataam sëñ Fàllu moo ma ko wax.
Woon nee mu gën. Loola itam la nga ci jàngate mooy yoon ci Yàlla Ibrahima. Ba soxnaam sa amee, ba doomam ji amee soxna. Te yoon ci Yàlla Ibrahima ñëw, soxna sa ñàkke ko yitte. Yoon ci Yàlla Ibrahima ne soxna si day, bu sa sëriñ bi ñëwee nee ko buntu këram bi fii mu ko teg du fi.
Waaw.
Yoon ci Yàlla Ibrahima ñëw, doomam mu xamal ko, soxna sa xamal ko ni ko am na góor gu fi ñëwoon doon la laaj. Waaye neen sa buntu kër bi fii nga ko def dani, mu ne ko dama dani ma wicci la. Sëñ Mahmoud noonu la doon gisaanee ci sëñ Touba. Noonu la doon def ay gisaaneem. Lépp loo xam ni xool na ni du ndigalul sëñ Touba ak ku ko mën a digal ak loola baax a baax, xoolatu ko, ndigalul sëñ Touba rek lay dégg. Sëñ Mamour, kon ci kanam.
Waaw, daal xam naa ne
commentaire yu doy waar laay gis fi ne nii yoo xam ne.
Ndeysaan, maa la wax lii, maa la wax lii. Sëñ Tuubaa nag la kenn xamul lu mu
Kenn xamul lu mu doon.
Lu ne rek murid yaa ngi koy wax fi.
Maa lay wax lii.
Mbégte muñ am. Ndeysaan, ci jotaay bi ak ci waxtaan wi. Xam-xam daal sëñ Alioune Badara mooy lépp rek.
Waaye xam nga sànq sëñ Abdoulaye Diop Bichri
Moo tax mbir dañuy wax ne mbir doo ko jox sa waay, da nga ko jox waaye. Waaye ñi mënuñu woon a ñàkk ñu jotaay bi.
Maa la wax lii.
Waaw.
Sànq 1927 sëñ Tuubaa ndeysaan làqu suñuy gën, 1930 maam Cheikh Ibrahima Fall, 1933 sëñ Mahmoud Mbegere.
Waaw.
Lu yéeme yéeme.
Waaw, ñetti at lay doon.
Maa la wax lii, kéemaan la, kéemaan la. Mbiri sëñ Tuubaa daal kenn xamul lu mu doon.
Ba pare tam ñoom ñett ñooñu.
Waaw.
Ku ci nekk say doom juróom rek a ci nekk say xalifa ci doom yi.
Ah di.
Ah di.
Waaw.
Ah, sëñ Mahmoud.
Waaw, ñoom ñëpp. Ku ci nekk juróom rek ci say doom ñoo nekk xalifa. Sët yi door a ñëw.
Xoolal loolu rek. Waaye sànq nga junj lu am solo.
Sëñ Xaadim daa yaakaar ne bonus bi mu ñu dénk, bi mu ñu digoon.
Ca Amsterdam.
Waaw,
daa ma yaakaar naan bonus boobu daal moo agsi. Te nag xam naa ni sëñ Mamour, maa ngi dagaan képp ku ko mën. Maanaam bisub 4 fan ci weeru septembre bii ñu dem, buñ ne suba la ñaari rakkay Ndar yi. Maanaam ñun ñëpp nañ daje ji, nañ daje di Ndar jeej incha allah. Programme bi dinaa si dëkk ndax sëñ Mamour mi yaa fay waxtaane maam Cheikh Ibrahima Fall.
Ah di.
Waaw, sëñ Abdoulaye Diop Bichri mi dana fa ñëwaat waxtaane fa sëñ Mahmoud Mbegere, ndax yii ñuy def nii yëpp dañuy dugg bokk sëñ Ibrahima Mbegere.
Kon maa sëñ Ablaye koy
Waaw, mënta ñàkk loolu kay moom mënta ñàkk moom. Moom daal dañuy xëy ba xëyaat rek lépp rek si sëñ Mahmoud Mbegere.
Sama jëwriñ dana ci jotaay dama ci
Dana neex lool.
Maa la wax ni kon nag incha allah ñun ñëpp ñoo nga Ndar incha allah di 4 fan si weeru septembre, 4 septembre, ca Ndar jàmm gën ko ñu wuudee. Kon ñu bàyyi ko xel bu baax. Sànq sëñ Abdoulaye Diop Bichri, yaa ngi junju Ilhamul Wudood. Xam naa kooku moom da nga si dëkk bu baax, leeral ñu téere boobu lu mu wundu ak la ca biir. Nga xam ne ñun ñëpp dégg naa sa biir wax nga ne ba ko sëriñ bi di jox sëñ Mahmoud Mbegere sunu jamono ji, jamono yii di ñëw ba keroog ñuy lem dënd bi moo ko taxoon a jóg. Sëñ Banda, fu la neex duggee, Ilham Wudood da ngi fi, xasida yaa ngi fi, fu la neex duggal ba ci wolof.
Kon sëñ Ibrahima dencoon na lii moom.
Kéemaan la.
Waaw, moom fu mu ne woon moom.
Maa la wax lii day ñëwaat.
Waaw, gis nga murid moom ana foo ne woon.
Salli ala almudassiri xayril waral mubashiri maayil fira mutahare wali wasallimin. Salli ala almuzammili jalidu jal muammali haamina daali murmili wasabi wasallimin. Salli ala abdil ilah habibi zikrillah safi sayfil ilah wali wasallimin. Salli ala xisbil ilah ni'mati babil ilah siraati hudan ilah wasabi wasallimin. Salli ala sayyidina walina qudwatina habibina shafina wali wasallimin. Salli ala al-mu'addabi zi hurmatin mu'addibi xayri rasulin wa nabi wa sahbi wa sallimin. Salli ala babi naim zaka siratil mustaqim.
Muhammadin xayril anim wa alihi wa sallimi. Salli ala izzil arab wa zaaka kashiful kurab wa zaaka rafi'ur rutab wa sahbihi wa sallimi. Salli ala al-maa'i al-wakiil wal mutawakkil al-kafiil xaayidina ila sabil wa alihi wa sallimi. Salli ala bahri al-buhur li si'ida shafi sudur naafi saqa badri al-budur wa sahbi wa sallimi. Yaay Abdoulaye Habibalaay wa jaaru laaye yaay Cheikh Bamba. Koko Cheikh al Cheikh Mahmoud Mbegere yaay Kanzulaay yaay Nuuru Laay Burhaanu Laaye yaay Cheikh Bamba. Yaa gën fa diiwaan yaay sangi bay daan yow yàgg nga daan yaa Cheikh Bamba. Fanaane diiwaan te saytu Qur'aan di wane kéemaan taxul di Bamba. Fanaane diiwaan tey saytu Qur'aan di wane kéemaan taxul di Bamba. Moo Cheikh al Cheikh Mahmoud Mbegere dox dem ba Makka wax ak malaaka tabaxi jàkka taxul di Bamba. Ña am wilaaya ànd ak diraaya boole inaaya ñooy surga Bamba. Sëriñ Tuuba jox na la ruugi boole njaboot gi sàmmal njungam gi yaay Cheikh Bamba. Sàmmal njaboot gi aar leen ci moy gi te yokku may ge yaay Cheikh Bamba. Yaa zal fadila antal wasila ku jàq jiiñ la yow Cheikh Bamba.
Jërëjëf sëñ Banda, macha allah, njàng mi wér na, am na solo. Yow moom ñu ngi lay xaar Ndar rek incha allah bu soobee Yàlla, ndax nag xam naa ni sëñ Mamour le 4 septembre sa Ndar bu ñu xëyee 9h la bis bi di tàmbali incha allah, ba si ëllëg si nag benn 7h du matin incha allah ñu fas yéene nag waxtaane Serigne Touba maam Cheikh Ibrahima Fall, waxtaane Serigne Mahmoud Mbegere.
Waaye te mooy lakkaat bu ñu xëyee la 5 nag.
Di ñaari rakka yi. Kon nañ ko ñëpp bàyyi xel ca jàmm gëñ ko ñu wude bu ñu xëyee ca suba gi di 7h 9h ba midi danañ fa jàng alquranul karim, jàng fa ay xasaayid. Waaye te gannaaw xéewal yi di gannaaw tisbaar danañ fa maanaam gonte durusu xasaayid ba waxtu gannaaw tàkkusaan, maanaam ñun Baay Faal yi ñu sikkar fa sikkar si yaatu. Gannaaw ba ñu ba xéewal yi ñëw, bu ñu reeree ba noppi nag sëñ Mamour dalal gan yi, sëñ Mamour Ndaw Baay Faal mii toog fas yéene waxtaan ak maam waxtaane maam Cheikh Ibrahima Fall. Bu ñu noppee incha allah 23h Serigne Amsatou Jaxate dana fa waxtaanee kennal Serigne Touba. Waaw, bu ñu noppee nag 0h ba 7h du matin Serigne Abdoulaye Diop Bichri, Serigne Modou Kara Thiam, Serigne Mohamed Niang mu Serigne Saliou, Serigne Abdoulaye Diop Bichri, sëñ Ibrahima dinañ fa waxtaane kon Serigne Mahmoud Mbegere. Bu ko defee nag guddi gi li si des ñu fanaane ko bégalante ci xasaay du Serigne Touba yi ba subateel incha allahu rabbi. Nañ ko bàyyi xel bu baax a baax. Sëñ Abdoulaye Diop Bichri, Ilhamul Wudud.
Waa kay jërëjëf, xanaa santaat bu baax ak mbégte ak wanewaat rek ni sëñ Touba mu ngi nii. Ndax ñi ñuy waxtaan seen may yi, seen xam-xam yu bari yi, seen taxawaayu guddi yi, seen ragale Yàlla ji, seen raw gi nu rawoon, ku ci ne mën ngaa taxawal tariixa yow rek.
Billaay billaay.
Waaye bi ñu gisee sëñ Touba nangootuñoo nekk ci moom lu dul ay taalibe, jaay seen lépp jënde ko taalibe. Loolu dafa dëppook la Sëriñ Mbay Jaxate wax ba muy woy sëñ Tuuba, mu ni boroomi daaraa la fii raamal ak ay taxanal, sa diine wér na koy linkaar itam safu la.
Cey.
Boroomi daaraa la fii raamal ak ay taxanal, sa diine wér na ku koy linkaar itam safu la.
Déggal loolu.
Waaw, loolu wax la liy firi. Sëñ Moussa Ka waxe ko neneen, dañu karaamay wàllu yéey sa mbuubitum néeg, place yi ñu war a màggal la say gone yi toog.
Cey. Aha di.
Waaw, loolu karaamay wàllu yi.
Déggal lii waay. Cey.
Wàllu yi ñuy coow naan def nañu nangam nangam, karaama yi ñu doon def miracle yi mooy sa mbuubitu néeg, moom nga ñu bale sa néeg di xëpp. Ne ko nag place yi ñu war a màggal yow la say gone ñoo fay toog yow sëñ Tuuba.
Aha di.
Waaw, ay say gone ñoo xam yow yaa pare ñoom ñoo fay toog.
Loolu kéemaan dëgg la moom. Cey.
Cey.
Kon sëñ Mahmoud may yépp ñu xam le ni kenn la ci taalibe Sëriñ Tuuba yi.
Déggal loolu.
Cey.
Bëgg nag yiiw, xam nga ñoom loolu la ñu rawee jamono jii, ñoom dañoo doon fàggu yiiw ci waxtu wane dara du leen romb, seen benn temps duñ ko neenal, lépp ci liggéeyal sëñ Tuuba ak jaamu seen borom.
Déedéet.
Maa ko wër.
Dafa am bis maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine am kuy seeti sëñ Tuuba di ko yóbbul kaamil, romb Cheikh Ibra.
Cey sunu waay.
Cey.
Ba mu ñëwee maam Cheikh Ibra Fall ni ko ah ci sëñ Bàmba nga jëm? Mu ni waaw. Mu ni ma xool kaamil bi, mu jox ko. Maam Cheikh Ibra Fall ubbi feuille yi, feuille yu kaamil dafa ubbi ba jot benn page, def fa juróomi ñaari dërëm, ndax bëgg na rek liggéey bi comme day àgg ci loxol sëñ Bàmba, na ci sama dara tàbbi.
Mbiram tàbbi.
Seetal li.
Juróom-ñaari dërëm la def ci biir kaamil bi, tëjaale ko, jox ndaw la ni ko dem. Ndaw li bi mu àggee jox sëñ Tuubaa kaamil bi, sëñ bi jël ko taf ko nii ci dënn ba mu yàgg, daal koy xool ni ko da ngaa dajeeg Ibra Fall. Mu ne ko waaw. Mu ne ko xeebul dara ci liggéeyam.
Ca.
Kon loolu mooy affaire bi, xeebul dara ci lu ñëw ci man. Am bisit maam Cheikh Ibra Fall fàggu daamar joo xam ne oto 10,002 la ko jënd ca booba jamono, yónni ko ndaw ni ko demal joxal ma ko sëñ Bàmba hëddiya. Bi daamar ji ñëwee, sëriñ bi yónni waat ndaw ni ko demal jox ko sëñ Modou Moustapha sama moom. Ñu indil sëñ Modou Moustapha oto bi, ni ko sëñ Touba la ko jox. Sëñ Modou Moustapha ni ndaw li taxawal ma xool ñaata la ñu fàggoo woon oto bi. Mu ni ko ah maam Cheikh Ibra Fall la ko fàggoo woon jox ko de ci 10,002. Sëñ Modou Moustapha wàññi 10,002, joxaat ndaw li ni ko demal ci sëñ Bamba nga ni ko dadul teggin mu jox ma dara ma koy gànt, waaye nun ñoo ko war a jox, moo tax ma tuubee 10,002 ma tuube ko ndigal li ma jox te mënumaa jël oto bi, daal koy delloo sëriñ bi.
La ilaha.
Ba léegi loolay dox fi kër Cheikh Ibrahima.
Maa la wax lii de.
Ngoog
Xam naa ci ñu baree bari ñoo xam ne jox nañ leen oto ñu boole ko àddiya delloo ko.
wallaahi noonu la def,
Waaye duñ ko téye waaw.
Maa la wax lii de.
noonu la sëñ Modou Moussa def. Waaye bi ndaw li ñëwee jox ko sëñ Touba ni ko sëñ Modou Moussa dala koo delloo tuubaale nag ñàkk a jëfi ndigal lool la tuubaale 10,002 yi mu jaroon. Sëñ Touba ni ko Ibra Modou Moustapha jaaxalu la, daal koy wax ndaw li. Mu ne ko Mbàkke jaaxaluma ngir yow, ngir yow.
Jaaxaluma ngir yow.
Sëñ bi ni ko sàllaaw bu defoon neneen nu dul noonu, bu bàyyi woon oto boobu jël ko, bu defoon neneen nu dul noonu, su ngeen ma noppee gis lu fi waaye liggéey te Seex Ibra Faal nangu lépp, kenn dootu amati dara. Dégg nga li ma la wax? Waaw, kon ñoom fàggu yiw moo nekkoon seen liggéey ci lépp.
Ak wér.
Téere bii di Ilhamul Wadood,
Amul wadu.
sëriñ bi jox ko sëñ Mahmoud Mbegere di ko ci dénk.
Sànq junj nga sëñ Xaadim liggéey na si liggéey bu rëy.
Waaw, liggéeyam ci liggéey bu rëy te dinañ ko am opportunité bi, dinañ présenté ci ñun le 4 septembre incha allah ca Ndar.
Incha allah rabbi ca Ndar bu soobee.
Ndax lii mooy liggéey bi, lii sëñ Xaadim di def.
Dëgg la.
Jamono moo toll foo xam ni danoo war a génne kàggu yi.
Feeñal mag ñi.
Sëriñ Bàmba moom jamono Yàlla jox na ko lépp.
Man na sëñ lay denc yi ñor na ma lool.
Waaw, dañ ko war di génne, danoo war di génne yenn yi di ko tasaare.
Waaw, denc yi da ñor na ma lool. Moom rek lay wër de.
Liggéey bi fa la toll.
Ak wér.
Fan yu yàggul dafa am mbokk yu nekk Amérique, ñu woo ma, ko ñuy wax soxna Bintu Jóob, maa ngi koy ziyaar bu baax, ku baax la, saalihaat. Mu woo ma ni ma dafa am mbokk yoo xam dañuy tuub dugg ci lislaam, nekk nag ay taalibe. Ñenn ñaa ngi dëkk Argentine, ñenn ñaa ngi dëkk Pérou, ñee ngi dëkk Chili, nga xam ne xamuñu sax Afrique, mais dugg nañ ci yoon wi te amul kenn ku leen téye. Te gis naa ne ñu bëri stratégie de récupération bi ñu war a def ak ñoom des na.
Dëgg la, dafa des, dëgg la.
Ñu ngi commencé di lompañaat dellu ginnaaw te du yoon.
Cey.
Ma ne ko loolu du yoon. Mu ne man am nga ci responsabilité bu rëy.
Maa la wax lii de.
Ma ne ko wax nga dëgg de.
Wax na dëgg.
Ca la ñu taxawale benn groupe WhatsApp boo xam ne espagnol rek lañ fay làkk. Man ak ñoom ma dugg fa di leen jàngal sëñ Tuubaa ci espagnol rek.
Maa la wax mat na ko de.
Waaye tey jii dem nañu ba ñooña Pastef biñ ci am ak laaj yi ñuy tegal, da ngay xam ni lii mooy yoon wi. Yoon wi moo toll foo xam ni sëñ Tuubaa amul moroom, ñëpp xam nañ ko.
Wér na.
Gis nga lu mel noonu sëñ Xaadim mu ngi koy def ca Hollande.
Waaw.
Te yow dem nga fépp si àdduna.
Wallaay wallaay.
Macha Allah.
Wallaay.
Gis nga dëkk bu naqaree liggéey liggéeyale Yàlla.
Waaw, Hollande.
Waaye taxawal na fa loo xëy ne.
Waaw.
Waaye si ñi da nga dem ba fekk ko fa incha Allah.
Wallaay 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 wallaay. Bu lii jàllee dañuy dem ziyaare ji ko Amsterdam incha Allah.
Mënta ñàkk, mënta ñàkk.
Pour wax la kon fii la liggéey bi toll. Nañu génne kàggu yi di tasaare liggéeyu sëriñ bi.
Waaw.
Dootul pour ñun kese de. Waaye dafa am ñeneen ñu war a xam njariñ li sëriñ bi làmbool, nu war a ñëw jariñu ci. Ndax kat ñi daroon sëñ Tuubaa kenn du ci gone, ay mag lañu.
Waaw.
Ñu am Yàlla te xam ko. Nangoo jaamu Yàlla, daan fanaan guddi yépp. Bu ñu lakkoon téere yi ñu bind ko.
Waaw.
Ñooña kon la ñuy wax waxuñu ko ci waxi daanukat. Sëñ bee leen wan lu leen kenn mënta wan. Bërki démboo njaay ñun ñëpp témoin lañ ci Sénégal. Ku naa féqul te nangu dëgg, xam ngeen ni kaa yi ñuy wax wàññeeku na.
Maa la wax lii de.
Wér na.
Ku naa féqul te nangu dëgg, xam ngeen ni taw baa ngi soob.
Maa la wax lii kay.
Te lan lañu sëñ Muntaxa wax mooy Sëriñ Tuubaa.
Maa la wax lii de.
Ñëw leen nu toroxlul sunu borom dellu ci moom.
Sëñ Jili ba Majalis maa ngi koy ziar bu baax. Damaa gis mu bind ni ko kaa yi wàcc na, ndox mi wàcc na, sa jaan wàcc na Mbàkke.
Waaw, mu ngoog wàcc na.
Nu ngi koy ziar bu
Ñëw leen ñu toroxlul sunu borom dellu ci li Yàlla gën a fonk jaam defal ko ko tuub dellu ci moom.
Maa la wax lii tey.
Waaye xoolal bi ñaan gi nangoo, ñetti fan lan ci teg bi mu ko defee. Ñaan gi nangu, Sénégal gépp seere ko, ngay murit ak nga ñàkk a nekk murit. Mais lan la defaat ak ñun? Dañoo delloo ci sunu borom. Dafa jël bayitu sëñ Tuubaa, man zanna gayra Allahi yughni aw yadur fa zaaka fi daarini zo kaddin wa dur. Moom la ñu jox, ñu ni jël leen ko suba ak ngoon ñetti yoon, lu néew néew ak ci waay man baax na. Xoolal bayit boobu, nañ ko faram fàcceel nit ñi.
Aywa, bismillah.
Da ngay gis ñuy attaqué naan murit yeeg shirk ak bokkaaleeg tawhid, mais kii wala bayitu sëñ Tuubaa bi leen jàngalaat. Man zanna, képp ku njort, jaam bu mu doon nga njort ni xayrallaahi, keneen ku dut Yàlla, yuux nii moo yor njariñ di jariñ, aw yadur wala mu yor lor di lor. Ku njort ni am na keneen ku dut Yàlla ku mën a jariñ wala mu mën a lor, yow mi ko njort, fa zaaka fii daari ni àdduna ak àllaaxira zoo kaddin wa dur, borom coono ak borom lor ngay. Kon ana fu mu ci feeñale boppam? Lépp la joxaat Yàlla, ñu toroxlul ko sunu borom. Kon dafa jot ci àdduna bépp maase xam ni Yàlla jox na lépp sëñ Tuubaa. Sëñ Mbay Jaxate dani la dee fi wut lépp a ngi tey jii ñu denc fi yow. La dee fi wut nekkatul Makkaa ki Faasa ki xaay. Fu as njariñ masa nekk ak barke jug na fa tey, ay xotta des fépp. Yow mii Bàmba yaa di nga ñaay.
Loolu de moom leer na.
Lu man di xew noo ngi lay yaakaar ak ay bége nun, sarax nu làq nu, yaa gën ay nijaay gëni baay, yaa ëpp julli gu baax ak wird, ëpp tasab, gën fopp koor ak aj ak dem jàkka, yaay sunu waay. Ñii duñu ay daanukat, danoo xam sëriñ bi mus ko. Sëñ bi ku ko mus, mus nga ko, doo yem ak ki ko musul. Lim nu wan ku dut moom mënu ko, lim nu dig ku dul moom digu ko njabootam. Kon nag faaw nu dellu ci sëriñ bi, indiwaat kàggu yi, génne li sëriñ bi bind, tasaare ko ngir ñu ko war a xam.
Njegam gaaya bay daala xar seetaan, ku xam gaaya dul bay fu nuy lekke kon.
Tey.
Sëriñ Bay Jaxate nee na bu fekkee ni yow Bamba may yi nga yor, ñi gën rekk a ci am na ngay def ñi bon. Bu fekkee ñi baaxay amus lëf ci yow, ñi baaxul lu ñuy am ci yow mi fi gën. Te yaa yor cëru gaayu baax ak yi bon, faral jox ma jox ñépp jox ñi fi mën. Du lëf tax ñu ñëw kat ci yow dul sa yërmande, yërmande leen seenu nun. Te boo nee balaa kenn di am lëf ci man, dafay mel ni man bun yaboo ñibbi kon. Nde yow doomi nit dootul mel nii nga mel.
Déedéet.
Te giñ naa ni wax ji sore naa ki fen. Nde yow doomi nit dootul mel nii nga mel.
Wallaay ndeysaan.
Te giñ naa ni wax ji sore naa ki fen. Maami Sëriñ Muntaxa waxal nag sa mbas mi, sa nit ñaa ngi jeex. Tinu léegi yow boo tinoo Yàlla tin.
Wallaay ndeysaan.
Bu ab sàmm ne cell jur gépp jeex.
Kon
Bu jur gépp jeexee lu nuy sàmmi kon ba nuy dëddu kër baay ak ndey di ñëw wut ak mucc tax mbaa lu nuy wut si kon.
Waaw, léegi kon nag Ilhaamul Wadood.
Ilhaamul Wadood, ndeysaan tey.
Xanaa suñu bànn.
Man ko kéemaan la de, Man de yéem na.
mën a bàyyi ko.
Kii de moom it daa
Ilhaamul
Ilhaamul Wadood.
Mi ngi koy jël waxtaan bi.
Sëriñ Mahmoud Mbegere.
Soxna Ami Thiam.
Sëriñ bi nag Sëriñ bi nag loo ponkal ponkal ci Yàlla, bu la dénkee rek nga xam ne Sëñ Tuubaa kenn seenu gaa yëpp la daan dénk, taalibeem yëpp.
Ilhaamul Wadood. tey
Am na dénkaane sëñ Adama Gueye, am na dénkaane sëñ Abdourahman. Waaw, ñoom ñëpp kenn par kenn. Waaye lii la dénk sëñ Mahmoud Mbegere. Lii nag mooy lii solo si ñun ñëpp taalibe ñu fas yéene koo xam te jaar fii, ndax dafa seetlu ay jikkoom ba xam ne nii lay dunde, mu dénk ko li nasiha bi mu ngi noonu. Ilhaamul Wadud fii jawaabil Mahmoud. Nee na lii mooy ilham. Ilham mooy firi yenkewal. Yenkewal mooy loo xam ni mën nga koo bañ a jàng sax, Yàlla moo la koy sa rek nga tëdd mu xamal la ko. Par intuition lay doon, divine, mu jox la ko. Loolu mooy ilham. Ilhamul Wadud mooy yenkewelu Yàlla mi aji sopp ji, mooy yenkewelam. Jaare ko fan? Fii jawaabi Mahmoud, ci tontu gu may tontu sama taalib bi tudd sëñ Mahmoud Mbegere. Mu ne alhamdulillahi alladi ibada amara bil imaani wal ibada. Mu ni maa ngi jël xeeti cant yi ñeent yépp jagleel ko Yàlla sama borom mi nga xam ni moo digal ay jaamam ci ñu am ngëm Yàlla, al iman. Suma salaatullahi wa salaam ala allazi bihin jala zalaamu. Mu ni ginnaaw loolu maa ngi ñaan xéewalu Yàlla ak muccam Yàlla na jaar wàcc ci ndawam li mooy Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, mi nga xam ni ci darajaam la gox yu lëndëm yépp mujj far leer. Ci daraja Yonent bi la fi lëndëm yépp jóge far leer rek ñëw fi. Kuy kooku? Mu ni Muhammadin wa alihi al axyaari wa sahbi in naajina min axyaari. Muhammad mi nga xam ni maa ngi ko koy ñaanal, maa ngi koy ñaanalaale waa këram ak ay àndandoo mi nga xam ne ay tànneef lañu, al axyaar, wa sahbi yi ak ñi ko doon gunge, Aboubacar, Omar, Ousmane, Ali, an naajiina min axyaari, ña nga xam dañoo muccoon ci yépp yu warul, duñ ko laal, duñ ko wax, duñ ko jëm. Mu ni waa baax ginnaaw loolu nag, faalam na nga xam yaa aqi yow sama frère. Sëñ Mahamadan Mbegere lay waxal de. Waaw, sëñ Tuubaa da koo def nawle ci yoonu Yàlla. Sëñ Tuubaa ñuy jàngal suy wax ak koo xam ñoo bokk pas-pas, danaa ko yow aqi, yow sama mbokk. Waaw, dégg nga wax mooy sut ñëpp da koo ci waxal def ko nawle ci waxin wut rafet. Yaa aqi yow sama mbokk, na nga xam lan faalam, na nga xam ni àndal xayaata ni dundu àdduna gii ngeen di gis. Ñu ne ko mu ni xalilatun, lu néew a néew la. Fi mu ne dof yi ku ci natt sa carnet de santé rek xool ni sa yaram wér na, jàpp nga ni fan bu gudd ngay am. Dof yi moom noonu la ñuy comporté woo, waaye lu gàtt gàtt la moom àdduna. Nee na kon xalilatun, lu néew la, lu gàtt jiddan lool, mu dolli ca loolu sax. Mu ni faraaqi bil wafaata, kon maa ngi lay dénk na nga fuglu ak dee gi, foo toll dee ko préparé di ko fuglu. Mu ni fa kullu amrin takrahul himaama fiihi fala tasrif lahul marama. Mu ni bépp mbir boo xam ni bañ nga dee fekk la ca. Kon lii wax naag fi jamono toll. Am na ñoo xam ne Yàlla ak ñuy avertir, ndox yaa ngi màbb ci yenn dëkk yi di def ay lor yu doy waar. Yàlla ak ñuy defal ay avertissement. Gis nañu dee gi ni mu tegaloo, ay avertissement la. Mbas mu kenn mënti lijjanti problème am, ay avertissement la. Jafe-jafe yi àdduna di dund, ay avertissement la. Lépp bëgg ñu dellu ci moom. Te am na ñoo xam ne seen itte jëpp mooy fanaan ci concert ba suba. Ñooñu xalaatuñu dee fekk leen ca stade ba ñuy footballé mu ngay fees dell. Ñooñu xalaatuñu dee jële leen fa, te dee ci position bu ne la la mën a fekk. Kon sëñ Tuubaa ni maa ngi lay dénk yow sëñ Mahmoud, loo xam ni bañ nga dee fekk la ca loola, waaye gaawal wëlbati sa yitte jëme ko ci Yàlla te bañ koo jëme ca loola nga bañ dee fekk la ca. Mu ni wa kullama tuhibbu an tamuuta fiihi ifalanhu qabla an yafuuta. Bépp mbir boo xam ne nag sopp nga dee ca mbir mooma, muy ak taalibe. Tey ku demoon ca bis ba sëñ Muntaxaa di woote, toog fa di jàng xasiida faatu fa, duñ ko rus a wax fenn.
Adduna bépp na laa kooku de am nañ ci rafet njort. Ndax daa wuy ji ndigalu sëñ Tuubaa, tiimoon alxuraan di jàng ak xasiida ak sëñ Tuubaa, sunu borom jële ko fa.
Maa la wax lii de.
Ñu ni kon bépp mbir boo xam ni bëgg nga dee fekk la ci mbir moomee jële la fa. Loola na nga ko jëf jartala kenn bala mu laa raw nag, qabla an yafuuta, balaa loola di la raw. Ndax jamono ngi ñëw dootoo am taawu mën a defati lu baax. Yàlla fi ne tuub leen tuub leen. Day dem ba benn moment nga bëgg a tuub, Yàlla ni c'est fini. Waxoon naa la ko ba tàyyi nga dëgër bopp, c'est fini, ci ay sëgee nga jëm. Mu ni ko wa qasril amal, na nga gàttal sa mébét. Mooy projet yu bari yi ngay teg naan ginnaaw suba dinaa tabax nangam, dinaa def nangam, yooyu na gàtt. Ndax xamoo di nga yeewoom déet. Kon wa qasril amal, na nga gàttal sa mébét. Is toolal amal, ngir mébét bu gudd, yufdil mutiina, dafay joyal, dafay yóbbu toppkat yi topp Yàlla ila suu il amal, ci ñu ñaawal seen jëf. Ndax su fekkee yow yaa ngi gëm ni da ngay dund 100 ans rek dootoo tuub. Nga naan naa noos ba ci kanam. Kon da lay yóbbu sa jëf di bon, parce que da ngay guddal sa mébét, jàpp ni da nga fi yàgg yow. Mu ni fadum ala saydil huda wa taa bi zuhdi wal warai wal qanaa. Maa ngi lay dénk na nga sax ci di rëbb njub. Njub dañ koy rëbb comme ni ngay rëbb ji loo bëgg a lekk pour reer ci, ni ngay rëbb ji dépense, ni ngay wëri ji lu baax fa ne nga dugg fa, ni ngay wëri ji liggéey, ni ngay sàkku jee visa di fàggu, dee ko sàkku jee njub, di ko rëbb. Fu njub jaar jaaral foofu wuti njub. Kon maa ngi lay dénk na nga rëbb ji njub, wataa ak topp Yàlla. Xam na ni kon kii ci njub la nekk topp Yàlla, moo tax mu koy wax fëtum na nga ci sax.
Na nga si sax.
Waaw, xam nga waxin dafa am déggin. Mënoon na nga fa kun na nga nekk. Kon mooy sëñ Mahmoud nekku ci woon. Waaye fëtum na nga sax, da koo gis mu nekk mu ne ko sax ci. Waaw, loolu mooy maanaam fa dum na nga sax. Kon ci lii ma la gis ak yow muy lan? Rëbb njub ak topp Yàlla, jaare ko ci lan? Bi zuhdi, dëddu àdduna. Kon sëñ Mahmoud ko dëddu la woon, moo tax mu wax ko loolu. Jaare ko ci dëddu àdduna. Wal waraa ak ci sàmm. Sëñ Tuubaa mës na koo seere, nee na Mahmoud de yaramam wépp moo ma xamal ni mësta mooy Yàlla te du tooñ Yàlla. Waaw, mës na koo seere, nga xam ne moom cëram, benn cëram bu tooñ Yàlla amul.
Mësta mooy Yàlla.
Waaw, mësta mooy Yàlla. Kon moo indi al wara, mooy ak sàmm ci wéet ak wéttaliku. Wal xanaa ak doylu. Fi ne leen di coow lépp ñàkk a doylu.
Doylu, dëgg la.
Sëñ Mbay Jaxate nee na soo amee looy lekk, am looy sol, na la doy. Milliardaire mënta paase loolu. Fi mu ne ñu am milliard lekk ak solo dong la ñuy def. Boo solee sa mbubb mu sol mbubbam, fan la milliards yi féete?
Ne kenn xamu ko de.
Su suuree nga suur, fu milliards yi féete?
Maa la wax lii de.
Te moom kat defal ndànk, moo la ëpp réglé ci bàmmeel. Mbaa xamoon nga loolu? Ki ami milliard, nit nu mu la ëppee xaalis ëppee la ko réglé ëllëg ci bàmmeel. Te yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxoon na ko ak waa Madina bi ñu ñëwee ni ko gaa yi am alal, bu ñu jullee ñoom ñu julli, bu ñu wooree ñoom ñu woor, ñun pauvre yi amul dara, te suñu jullee ñooñu dañuy julli, suñu wooree ñoom ñu woor, bu ñu ajee Màkka ñoom ñu aj Màkka, ëlbatiku nag di dépenser lu ñu mënul ñun, est-ce que duñu njëkk a tàbbi àjjana? Yonent bi ne attention, bu ëllëgee alal jooju dañ koy lijjanti, te su ëllëgee ñooñu ngeen di naw ci seen alal, di ngeen toog nekk ci bërëb boo xam ne ci aljana ñoom dinañ leen di séentoo comme ni jaam di taxawee di xool biddiw yi, yéen ñi pauvre. Te bu ñu fàtte Alxuraan waxoon na ko, wa man arad an dhikri fa inna lahu maisatan dankan wa na'suruhu yawma alqiyamati a'ma qaala rabbi lima ashartani a'ma kuntu basiran qaala kazalika atatka ayatuna summa nasitaha wa zalika al yawma tunsa. Sootu Taaha. Yàlla neen bisa ngi ñëw boo xam ni man Yàlla duma fàtte, waaye dinaa fàtte fàttelu yenn gaa, mooy ñi amoon wërsëg lool te du mooyu sama woote, du mooyu lu baax, nekk ci seen bakkan di dund.
Dara jaru ko.
Ñooña problème la, ndax su ëllëgee bu ma leen di dekkal dama leen di silmaxaloo avant ma leen di régler.
Duñ gis.
Du ñu gis, régler bu metti la.
Dégg lii rek.
Moo tax ñi dégg maam Cheikh Fall tigi dégg ko bu baax, ñu ngi ko dégg ci sootul Hadid alxuraan bi ne Cheikh Ibra faaw nga xam alxuraan, xam mbir doo ko xamul doo dégg dara ci moom.
Maa la wax lii de. Cey waa ji la.
Moo tax mu ne woon li ngeen am rawale rawale leen ko bala ngeen fiy jóge.
Waaw, parce que moom lépp la wax, solution yëpp la indi.
Rawale rek.
Xool lu nu alxuraan waxoon: yawma yaqulu almunafiquuna wal munafiqaati lilladina amanu nzurna naqtabis min nuurikum qiila irji'u waraakum faltamisu nuuran Fa duriba baynahum bi suurin lahu baabun baatinuhu fii rahma wa zaahiruhu min qibalihi al-azab yunaadunahum alam nakun ma'akum qaalu balaa walakinakum fatantum anfusakum wa tarabbastum wartabtum wa gharratkum al-amaani hatta jaa amrullahi wa gharrakum billahi al-gharuur. Bisa ngi ñëw naafiq yu góor yi. Naafiq mooy ki nga xam ne tey bu julli jotee mu julli ji, bu koor jotee muy woorandoog yow, te nekk ci deru Baay Faal yi di xas rek, te ñu gën la fuuf. Ndax yow miy julli te mënoo jariñ benn jullit, kenn du lekk ci yow ci sa wërsëg, doo def infaax fi sabilillahi, mënoo liggéeyal benn jullit, oyofoo, yaay rambaaje, yaay jëw, yaay fen, yaay njaaloo. Te bu ñu waxee nga nit ñi dañoo tardé, atte leen ci lan sëpp ñu seen ji rek ki nga leen atte.
Cheikh Ibra Fall.
Déggal loolu waay.
Cheikh Ibra Fall. Cheikh Ibra Fall, maam Cheikh Ibra Fall, Cheikh Ibra Fall, Cheikh Ibra Fall, maam Cheikh Ibra Fall. Cheikh Ibra yaa wane siraatal mustaqim ilal jinaani la Yàlla mooy karim. Cheikh Ibra yaa xar sunu xol def ci liimaan, Yàlla la baaxe def la ngay xutbu zamaan. Cheikh Ibra yaa tam nu tabbi aljanaan, yaa nu xamal nu doomi Jaara Poroxaan. Cheikh Ibra yow ku la gëmul ba faatu, yowmal xiyaam du tabbi aljanaatu. Cheikh Ibra sant la war na ba daa te sant Seexu Bamba ak Muhammada.
Wallaay wax na dëgg. Xanaa xamoo ni Këru njaareem fi ñuy jànge alxuraanul karim.
Sëñ Ablaye. Man xamul lu ma yëm.
Waaw.
Man la kaat rek. Man mbaa di ngeen ñu desal dara waay.
Le quatre Waaw, le quatre.
Nga ne njaareem.
Njaareem fi ñuy jànge alxuraanul karim.
Waaw.
Fi ñuy jànge alxuraanul karim ci njaareem, ci ndigalu sëñ Tuuba.
Ci penc bi.
Nee na su ngeen ko noppee jàng, sunu borom lem dënd.
Waaw.
Ndigalam la. Sëñ Tuuba ko rëddi ci tànki boppam. Woo Seex Rafal ni ko ñagal ma ko, moo ko ñag, moo ko sàkk.
Ah ji.
Waaw, maa la ko wax. Fi ñuy jànge alxuraan ji sëñ Tuuba santaane, suñ ko noppee jàng, sunu borom dootu rusati kenn lim dënd ci.
Waaw.
Ma ni Sëriñ Bamba ci boppam moo ko rëddi ci tànkam, jox ndigal maam Seex Rafal ni ko sàkket ko.
Te du tere, du dara luy tere ñu jàng moom.
Ah waaw.
Amul.
Waaw, du benn bés nag. bu ñuy Maa la wax lii de.
Waaw, chaque jour ñu jàng. Kon bari na koo xam ne réere Seex Ibra la, waaye yow kaaraange gi am ci Seex Rafal la bàyyi ko.
Tey.
Dañ ci waa mën na koo ñagloo ko ne Seex Rafal la ko ñagloo.
Maa la wax lii de.
Dañu def attention ci maam Seex Rafal.
Maa la wax lii de.
Kon téere bii daal
mu ngoog.
Dafa gudd.
Waaw.
Waaye kon ma jeexal benn ñaari paas rek yi rek.
Maa la wax lii.
Mu ni maa ngi lay dénk, laa tatlubanna min gayri rabbika niam wala tarum bi gayri taqwaahul karam.
Waaw.
Dénk naa la yow Serigne Mahmoud, bul sàkku mukk ci kudul sa borom, bul sàkku ci kudul sa borom mu defal la xéewal.
Cey.
Keneen koo dem wéeru ci moom ngir xéewal, léegi nga xam ne matu, ndax bu la joxee ñetti fan ñeent commencé waa ji sonal na. Wa ilaa sax nga dem di wékku ci moom ci xéewal, mu la koy jox jeudi, jox la ko vendredi ak samedi, nga ñëw dimanche mu dee, dootu la jox xéewal. Nga ne yaay ki ma doon dimbali dem na fu ma jëm.
Cey Yàlla.
Wala boog sax nga ñëw mu wuute, wala boog mu jékki-jékki ñàkk amatu ko. Yooyu yëpp kon wut ko ci Yàlla ni nga xam moom du ko jeexal, du tële. Maa ngi lay dénk xéewal, wut ko ci Yàlla sa borom. Mu ne wala tarum bi xayri taqwaahul karam, booy wut tedd nga tam bu ko wute ci lu dul ragal Yàlla. Soo bëggee tedd, ragalal Yàlla, ndax loolu la nu Yàlla waxoon: yaa ayyuhan annaasu inna xalaqnaakum min zakarin wa unsa wa jaalnaakum suhuban wa qabaila li taarafu inna akramakum inda Allahi atqakum. Loolu la nu Yàlla waxoon ca sootul Xujuraat. Yéen nit ñi, noonu Yàlla ñoo leen sàkk, def leen ay góor ak i jigéen, def leen ay xeet ak i peuple yu wuute ngir ngeen xamante. Waaye ki gën fi nun Yàlla mooy ki fi gën a ragal Yàlla, kiy wattandi ko samay tere. Kon ragal Yàlla ci la affaire bi nekk. Mu ne ko nag kon bul sàkku tedd ngi ci lu dul jaare ko ci ragal Yàlla sa borom. Mu ne ko Fa aysuma tamil li gayri rabbika li tamain aw li maxaafin tëhlika. Saa boo jengee jëm ci keneen ku dul Yàlla di wéeru ci moom ngir ragal lum la def ci lor wala yaakaar lum la defal ci xéewal, ci alku nga jëm. Du dëgg. Mu dëppoog la Yàlla dénkoon yanantu Yàlla Daawuda alayhi salaam ci Zabuur. Yàlla da ko jox juróomi dénkaane ni ko soo ko matalee man nga am sama ngërëm tey am ko ëllëg. Su ci benn manqué man nga am sama mer. Waaye soo ko matalee jarta tiitate ci dara. Juróom yi na nga ko wéttalikoo mu nekk sa constitution. Te jullit bu ne war na ko xam. Yàlla ko waxoon Daawuda. Te ne ko bi ci njëkk Daawuda maa ngi lay dénk. Feek xëyoo suba ñu ni coup d'état nañ ma man Yàlla. Loolu defe naa du am de.
Du am mukk.
Yàlla coup d'état nañ ko jóge na fi nguuram jeex na. Du am. Mu ne ko feek xëyoo loolu am maa ngi lay dénk ndigal yi ma la jox muy topp sama ndigal na nga ci gën a farlu bu ko sàggane. Feek xëyoo ñu coup d'état muy benn. Ñaar yow Daawuda feek xëyoo jant bi jóge feek weer wi asamaan si jóge feek suuf seeg ndox meeg géej gi ñu ne àdduna tukki na maa ngi lay dénk wërsëg bu ko wékk ci kenn wékk ko ci man Yàlla maa koy joxe dinaa la ko jox. Ah sëñ Bay Jaxate noonu na doylul te bul ittewoo wërsëg ba génn ndigal. Nit wërsëgam du ko raw wërsëg akub digayam. Lu ci ñëwam jotagul loo ñoddi ñoddi du ñëw lu ci ñëwam xasa jot loo dàq dàq du dem. Kon wërsëg wékk ko ci man Yàlla muy ñaar. Ñett yow Daawuda feek doxoo ba gis bàmmeelu Iblis. Xanaa loolu neexut a gis de. Feek doxoo bañ ne la fii la ñu rob Iblis bàmmeelam a ngi nii. Maa ngi lay dénk bul wóolu mukk pexeem. Man na laa yàqal. Bi ko ñeenteel feek binduma la lettre jox la man Yàlla ni la yow Daawuda jéggal naa la loo ma mas a tooñ démb. Dinaa la jéggal lu ne sa kanam ëllëg ci loo ma tooñ. Feek waxuma la loolu bul xasati benn jaam ci bàkkaaram bàyyi koog man maa ko sàkk. Sénégal jëfew ñu nii. Ngay gis ko ne lijjanti ay tonni jàmbur te yow dégg nga yow yaa ngi am 1000 tonnes. Ku ne yaa ngi say bàkkaar yu dul jeex di lijjanti ay ayibi jàmbur. Boobu mooy ñeent. Mu ni ko juróom nag feek jéggiwoo siraat da tàbbi biir aljana bul wóoloogum sama pexe mën naa xëy wa maandu ci yow seetaan la da nga yàqule. Kon sëñ Mahmoud Mbegere sëñ bi nee na maa ngi lay dénk kon bul wut loo ragal ba jaar ko ci ab jaam wala looy sàkku ba jaar ko ci jaam jaar ko ci Yàlla sa borom mi la sàkk. Daal ni ko fa laysa min gayri ilayka tiraar wala intifaaun yaa aqiikun zastibaar. Ndax kat xamal ne njariñ nekkul ci kudul Yàlla sa borom. Waaye xamal tamit ni lor nekkul ci kudul moom kon maa ngi lay dénk nga muñ. Wala takun multafitan lil xalqi bal kun faqiran abadan lil xaqi. Bul gestu mukk mindéef nit ñi ku leen gestu tardé. Sëñ Modou Moustapha mi ñu dëkkmal màggalam moo njëkk a wuutu sëñ Touba. Nu nekk defale na ko sëñ Touba. Yii ma lay bëgg a wax sëñ Moussa Ka ko wax. Taafeeri njool Aminata. Yaa doon njool Aminata. Touba di sunu Madinata yaay weer wi tiim waa xarnu bi. Sëñ Modou Moussa lay waxal de. Yaa neex a woy te neex a taas. Ngir xarnu bii amoo ci maas. La dale fii ba weesu faas yow la ñu jébbal xarnu bi.
Cheikh Moussa.
Daal ni ko raayoo ngëneel wa yaa ko yor. Yaa teggi tuur ba daw ba sar. Ngir naaru góor ak fasu far rawante wuñ ci xarnu bi. Ni ko mboolem si xaarun wa kibaar yaa tax ñu tàbbi ci saxaar ba wàcc Tuubaa ngeen gi gaar noppal nga leen ci xarnu bi. Robinet yaa ngi wala ngaan. Nuy naan ni kaw saraak janaan dootuñu tàppaatuy sa yaan jaaju defar nga xarnu bi. Jumaa ji yaa ko taxawal. Yaa tee mu naax saay ni wéral. Ne ko naalam Yàlla na nga ko matal. Ah ñu ne war na xarnu bi. Xoola ko ñi mu defal sëñ Tuubaa ci ginnaawam. Te wax na ni gor su nekk sonn na ci réew mi. Dañuy lekk sa alal fanaan ci sa der. Daal yàq nañ ma loo xam ne man sëñ Modou Moustapha mi wuutu sëñ Touba njëkk ko wuutu. Daa nañ ma wax yoo xam ci sama der bi. Su fekkoon mbuus laa bën nañ ma damaa chargé dara bën nañ ba ma jeex tàkk këpp naa lépp kon.
Moo tax sëñ Ablaye moo tax Seex Ibra.
Waaw.
Mujj gi mujj sëñ bi gannaaw.
Waaw.
Ndekete taxaw Cheikh Modou Moustapha.
Taxawu ko laa.
Ndax dafa waxoon ne Cheikh Ibra dafa waxoon ne Li ma taxoon a jug mooy wane sëñ Tuubaa bu ko ñëpp umpalee.
waaw. Waaw.
Wane sëñ Tuubaa bu ko ñëpp umpalee.
Waaw.
Ak jàppale Cheikh Moustapha Mbacke fa jàppale jafe.
Li koy firndeel mooy maam Cerno ko wax.
Kay.
Keroog ba nga xamee ni sëñ Tuubaa dem na. Te maam Cerno dajale njaboot gi bañ toog. Lan la waxoon maam Cheikh Rafal? Dañu ana Cheikh Ibra, mu ne ko maa ngi nii, mu ne ko waneel yoon.
Yow waneetil yoon.
Waneetil yoon.
Cey.
Te yow ba ngay njëkk di wane yoon, booba kat ay njàccaara fi ne. Ndax ñëpp a ngi gis sëñ Tuubaa.
Njàccaar nag bu ñu ko daan wan yoon, mu dem ba far mu silmaxa gisatul kem daan gis, ci la gën a soxlaa ko ko wan yoon, wane la yoon. Am Cheikh Ibra Fall ni bërëb daal di jébb.
Moo tax lu tubaab bi mas a wax sëñ Mourou Moustapha.
Waaw.
Cheikh Ibra da koy wax ni ko lu mu la wax nel waaw.
Waaw.
Waaw rek.
Waaw rek.
Waaw. Baye
Ba mu ko nee junni nit mu ni waaw.
Waaw. Baye Malick Sarr a toog fii.
Waaw.
Nañu Baye Modou Sarr matt baayam nee na ko.
Waaw.
Cheikh Ibra waxoon na sëñ Modou Moussa ne ko, loo gis muy jaay, waxal am nga mbari mu ko mën a fay.
Barke sëñ Tuubaa. Cheikh Ibra.
Loolu ndekete kon mënu woon a ñàkk.
Kooku mooy
Déedéet.
Sëñ bi bàyyi fi Cheikh Ibra Fall.
Waaw, mooy wane yoon.
Gannaaw.
Maam Cheikh Ibrahima Fall moom.
Nee naa la léegi ci suuf.
Waaw.
Ëllëg kenn du jéggi te jaaroo ci buntu Cheikh Ibra. Loolu lu ma xam la ma.
Sunu maam Cheikh Ibrahima Fall moomee nag.
Waxante wu ma de. Du waxi zaahir la, waxi baatin laa lay wax.
Waaye xam nga ne Bichri ku bëgg Cheikh Ibra la.
Ëllëg kenn du jéggi te jaaroo ci
Waaw, moom laay wax.
Ah, kooku sama lépp.
Maa moom amu si sago.
Man maam Cheikh ay sama lépp.
Waaye suñu waajee sëñ Xaadim it noonu la ci mel, amu si sago. Ñu ngi koy ziar bu baax a baax.
Kee moom
Moom Cheikh Ibra da di lépp.
Xam nga lu ma yéene ci tuddeewu ma ko fukki doom dama bàyyi.
moom laay
Kan?
Cheikh Ibra.
Ah di
Fekk aw ma fukk yu ma tudde Cheikh Ibra dama bàyyi ndax waaw.
Waaw góor.
Waaw, man noonu laa mel ci Cheikh Ibra, moom lay dund.
Waaw.
Moo tax nag kër ga daa war a xumb.
Waaw, xumb na lool. Waaw, xumb na lool.
Waaw, xam nga.
Jërëjëf sëñ
Man ko ñun moom tàmbali nañ Fall. Man ko ñun tàmbali nañ.
Tàmbali nañ, waaw.
Waaw, damaa bëggoon ñu jox Damaa bëggoon ñu jox sëñ Xaadim.
Sant na la sëñ Ablaye bu baax. Waaw.
Bu ko defee bu ñu ñëwee nag, maanaam mën a def benn wërngal rek, jox sëñ bànn mi.
Waaw, ci moom laa jëm sax, sëñ Xaadim laa jëm sax.
Yëkkatil ñu jotaay. Kon da nga koy laltaayal kàddu yi.
Est-ce que
Waaye nga may ma nag sëñ Mamour.
Ba xam nga ne sëñ Ibrahima Fall Lamp.
Waaw.
Borom xam-xam bu mag boobu.
Moom laa la bëggoon Moom laa la bëggoon
Moom sëñ Moussa Sëñ Abdou Khadir. Sëñ Ablaye Diop Bichri ne mi ngi sant bu baax a baax, mi ngi nos ci jotaay bi.
Wallaay, maa ngi koy dégg ak a baax.
Mu ngi bàyyi xel jotaay bu baax a baax.
Moom day kenn.
Waaw.
Day kenn. Yàlla da koo dimbali ci li gën a gàllankoor nit ñi, muy problème mu xol. Yàlla da ko ciy dimbali. Xol bi moo rafet.
Dafa rafet.
Mu bëgg yoon wi. Mu jaral ko lu nekk. Di borom xam-xam bu mag. Jeex tàkk ci sëñ Bousso bi.
Waaw.
Am lool ngërëmu sëñ Moustapha Abdoul Khadir, xam naa ci dara.
Waaw.
Baax lool nag. Am xam-xam lool, mën a défendre yoon wi. Woyof ba booy wax day fàtte moom li mu xam lépp, yow rek lay xool.
Maa la wax.
Nit ku baax la, waaw.
Jotaay bi namm na ko nag, Cheikh Ibrahima Fall Lamp.
Na ñëw rek.
Sunu Baye Talla Gueye ñu ngi koy ziar bu baax.
Di ko ziar bu baax Kon mu ngoog, wallaay maa la wax léegi.
Moom mi ngi topp jotaay bu baax a baax.
Ak soxna Kumba Caam sopp sëñ Fallou.
Est-ce que soxna Ndeysaan, alhamdulilah.
Caaroy Géej. Nee na moom mi ngi déglu waxtaan, mi ngi koy enregistré ak ku ñuy wax Serigne Bow nekk ci Touba.
Murid yëpp Mor Dagg si la.
Waaye itam ku ñuy wax Modou Ndiaye nekk ci Touba Darou Marnaan, ñoom ñëpp ñu ngi teewlu waxtaan. Soxna Kumba Caam moom daf koy enregistré sax, moom mi ngi
Maam Jaara bu sa Jóob ca jëppal. Moom it mu ngi ànd ak ñun, ku bëgg sëñ Fallou.
Waaw.
Ak xasaay yi.
Damaa bëggoon bu ñu ñëwaatee
Waaye sëñ Ibrahima Dioum ca Gibraltar moom it mu ngi ànd ak ñun ci jotaay.
Damaa bëggoon bu ñu ñëwaatee incha allah. Bu ko defee def wërngal googu.
Waaw.
Te bàyyi xel bu baax sëñ Amadou Ba. Sëñ Mamour mu sëñ Amadou Ba Mu sëñ Amdi Khady.
ndeysaan. Mu sëñ Amdi Khady Fall.
Ñu ngi koy ziar bu baax a baax transfert fii si Medina, di ko ziar bu baax a baax moom sëñ Seydou Bamba Diop ak le ministre Dame Diop ni ñu ko waxee woon sànq.
Moom de murid la. Ndeysaan.
Sëñ Lamine Aaj di ko beral nuyoo ak ziar bu baax.
Waaw, Lamine, ndeysaan.
Ñu ngi ñëwaat léegi si mbokk yi, ñëpp a ngi bàyyi xel.
Di ko ziar bu baax a baax ci jàmbaar lool moom itam.
Voilà, ñëpp a ngi bàyyi xel jotaay bi. Xam naa sëñ Xaadim la ñuy jox kàddu gi. Di ko ziar bu baax, di ñaan nag sunu borom. Yéene bu rëy bii mu am liggéeyal ko Serigne Touba ak maam Cheikh Ibrahima Fall, jaare ko si maamam ju tedd ji Serigne Mahmoud Mbegere. Nga xamante ni tey lu ne feeñ na fi, ndax dégg ngeen borom xam-xam yu mag yi. Serigne Ibrahima Mbegere, Serigne Abdoulaye Diop Bichri, Serigne Mamour Ndaw. Li nga xamante ni indi nañ ko si Serigne Mahmoud Mbegere, mu doonaat lu bees lu gën a nammat sunu pas-pas si Serigne bi. Xam ni Serigne Touba kenn xamul lu mu doon. Kon sëñ Xaadim Mbegere bu taxawee ngir toppaat jeexitalu mag ñi, rawatina cosaanoo si nekk si dëkk yu sori nag, di liggéeyal maam foofu liggéey wu rëy, ñëw Sénégal fas yéene wéyal liggéey boobu. Kon le 4 septembre incha allah ca Ndar, ni ñu ko waxee, jàmm gën quartier Wuude, fas yéene fanaane sant Serigne Touba maam Cheikh Ibrahima Fall, cant Serigne Mahmoud Mbegere incha allah ci programme bu rëy boobee ñu waxoon sànq, dinañ ko baamuwaat bala ñu yëkkati jotaay bi. Kon sëñ Xaadim, xol yëpp sedd na, yàlla na nga àggalee sa sago si barke maam Cheikh Ibrahima Fall. Bisimilah, asalaamaaleykum.
Bismillah, barke borom Touba. Jërë ngeen jëf. Kon waaw, ñuy ziar mbokk yëpp rek. Sëñ Abdourahmane Mbacke Madina ni mu ko waxee, di ziar mbooleem njabootu maam borom Touba, maam Cheikh Rama Fall gépp. Te yéene bi ñu am si liggéey bi, dañuy faral di wax naan ñun du Cheikh Mahmoud, du maam Cheikh Rama Fall, waaye dañoo jàpp ne rek mbooleem cheikhu maam borom Touba yi ñun dañoo am yéene liggéeyal leen. Te liggéey bi ñuy defal Cheikh Mahmoud nag dañ ko see jaare, waaye ñoom ñëpp ñu ngi leen boole si biir, di ko jaarale nag si yoon bi muy maam Cheikh Rama Fall. Kon nag Cheikh Mahmoud moomu def naa li si waroon waxu lépp wax nañ ko. Li si des nag xam naa dañuy xaar ba jotaay ba rek. Li nga xam ne sii nag mooy la waral bis ba, moom laay faral di wax, ma ni bis boobu dañ ko woote dëgg la nag ngir am lu nu feeñal si jëmm jooju nga xam ni jamono yu mujj yi nga xam ne si sëñ Saliou Mbacke mi ngi fi daan na def buñ ko ziyaaree saa yoonee ko mbeere mu ni la sama baay Mahmoud la daan wax. Mu ni sama baay Mahmoud de la ma sa gënal mooy ñu yaatal ay mbiram ba ñëpp mën see jariñu. Yaatal googu nag yàlla nañ tàbbi si biir. Moo tax ñu am yéene yi àggale mbébétam googu. Te Ilhamul Wadood boobu dafay liggéey bi nga xam ni def naa jamono ji léegi la ko gën a soxla, ndax jamono ji ñëpp xam nañ ni mu demee. Te mu doon dénkaane yi nga xam ni sëñ Touba jaarale ko si Cheikh Mahmoud moomu, sëñ Ablaye Diop Bichri wax si lu am solo. Booy gis nag le 4 boobu mooy dama naan sëñ Touba le 18 safar dañ koo jagle muy mburit yëpp, ndax sëñ Touba dafa ni may yi ko sunu boroom may bari na. Moom nag mu koy cant bis boobu saa yu jotee tey, moom mu ni moom maam borom Touba moom lottu na si cant gi moom kase, di sàkku nag képp ki nga xam ne si mbégteem sa mbégte la, bu bis boobu jotee nga santale la ko boroomam. Damay wax si biir cant googu nag na ñuy dugal suñu cant gi, ndax suñu cant gi ku dégg liñ fi waxtaane ak Cheikh Mahmoud ak na mu demoo woon ak sëñ bi sa njëlbeen ba nam fi bàyyeekoo, da ngay gis ni ndigal lu mujj lim ko jox sax muy dem wéttali Cerno ba tey jii ku ñëw Daaru Muxti fekk ko fa, jógewu fa. Kon loolu dina wane rek ndigal ga mu toppoon. Waaye may ya nag noonu mu yaatoo te mu defal ko ñu bari, rawatina askan bi nga xam ne si tudd na ko. Ñu ne nag may ya rëy na rëy gi nga xam ni Cheikh Mahmoud moom si boppam lottu na sa cant ga. Tey sàkku tam bis boobu bu jotatee ñu koy sàkku képp ki nga xam ne si tam mbégteem sa mbégte la, ñu ngi sàkku ñu santale ko maam borom Touba si may ya. Ndax bis boobu du dañuy sant Mahmoud, dëgg la wara, waaye dañuy sant maam borom Touba mi ko may loolu. Moom si boppam moo lot sa cant ga, ñu koy santale la. Tey sàkku mbooleem jullit yi, mbooleem taalibe ak fépp fu mu nekk ñu santale la ko maam borom Touba si bis boobu. Loolu moom mooy sababu bis bi le 4 septembre. Ñuy sàkku nag képp ku fa ñëw muy sa fajum aajo, barke borom Touba. Ñu ngi ziyaare ñëpp nag, ñu ngi ziyaar sëñ Jamil, di ziyaar sëñ Moustapha, sëñ Babacar mi nga xam ne tam mooy xalifa bi. Ñu ngi ziyaar sëñ Madiang mii nga xam ne si mooy Baye Fall bi. Man nag damay wax naan ndax que nekk si kër gën saa féete ndaw ñu jiital la si lu bari, ndax que ñi nekk fii ñëpp samay kilifa lan, ndax que ñii taxaw nii sëñ Moustapha mi moo topp si xalifa bi, te man mii di wax doom laa si moom, jarbaat laa si moom, ndax ñaar yi, waaye teewul rek ñu am lun ma kiwee nii. Waaye sant gépp itam ñuy jiital ki nga xam ne mooy suñu xalifa kër muy sëñ Mateen, waaw, ak rakkam ja sëñ Baara. Ñu ngi ziar ñëpp daal, di ziare njaboot gi yëpp. Waaye nag du ma fàtte tam waa Hollande, ndax que ñooñooy sama mbokk dëgg yi nag, ndax que ñooñu nu ma mel rek mën naa ni Fii it lu ngeen si xam-xam-xam ñoom ñoo ma xam.
Dëgg la.
Nu ma mel, nu ma mën a mel, ñoo lay wax man baax naa wala bon naa. Donc bu ma daloon ci woon ñoo laa xam.
Ndeysaan.
Waaw, kon ñooñu mënuma leen fàtte si lenn. Ñooñu la ma sëñ Tuubaa booleel. Ñuy ànd liggéey bi. Te ñoom ñëpp taxawaay ban fay def it ak nan ma moom daal lépp kenn mënu koy wax daal. Waaye daal cant ak ngërëm daal mi ngi si ñoom it.
Ndeysaan.
Di ziar mbokk taalibe yi fi teew yëpp. Sëñ Ablaye Diop Bichri, taxawaay bi rafet na.
Ndeysaan.
Sant nan bu baax. Sëñ Alioune Badara ak sëñ Mamour moom.
Ndeysaan.
Xam nan waa Hollande.
Wallaay, ñoo bokk Ndeysaan.
Ñëpp ngi leen di ziar. Kon daal ñu wàcc foofu kàddu gi.
Ndeysaan.
Di ñaan daal ñu fekk ko.
Amiin.
Te tal ko. Te sëñ Muntaxa daal li mu bëgg si ñun Yàlla na ko amee nu kawe njottam.
Amiin, amiin, amiin.
Waaw, ñun daal ñoo ngi noonu. Doon ay taalibe rek. Ñu ngi leen di ziar yéen ñëpp nag. Ziar mbokku taalibe yi. Wa bi kitaabati rabbi rabbi kulla mutaalihin li wajhi rabbi.
Ndeysaan.
Ak borom Tuuba.
Amiin, barki borom Tuuba. Ndeysaan, jërëjëfati, jërëjëf Serigne Khadim Mbegere. Waa Hollande gépp ngi yónnee message, macha allah, ni ma ko waxee woon sànq, sëñ Modou Marème Nia, maam Cheikh Ibrahima Fall Diop, maam Cheikh Ibrahima Diop, di ko ziar bu baax, nekk it sëñ Saliou Diagne ak mboolem mbokk yi nekk foofu rek, sëñ Bekaay Mbuub ni nga ko waxee sànq, ñu ngi bàyyi xel. Kon bis ba incha allah di juróom benneelu at bañ ko taxawalee ak léegi, sixième édition bi, kon le 4 septembre lay doon ca Ndar, jàmm gën quartier Wuude, ko ñu Wuude. Kon ñu bàyyi ko xel bu baax a baax, 9h lay tàmbali ba ci ëllëg si 7h du matin, nga xamante ni danañ fa jàng alquranul karim, xasaayid, def fay durusu xasaayid yu yaatu. Waaye te ñun Baay Faal yi danañ fa sikar sikar su yaatu. Bu ñu noppee ba dalal gan yi, xam nga ne xéewal yi moom mënut a ñàkk, moom dañ koy yendoo fanaanoo ko rek incha allah. Ba dalal gan yi, Sëriñ Mamour Ndaw Baay Faal waxtaane fa maam Cheikh Ibrahima Fall, Sëriñ Amsatou Jaxate waxtaane fa kennal Sëriñ Touba. Waaye nag xam ngeen ni guddi gi ñu ànd ak Sëriñ Ablaye Diop Bichri, Sëriñ Modou Kara Thiam, Sëriñ Mouhamed Niang mu Sëriñ Saliou ak yeneen i boroomi xam-xam, yeneen i jàngkat. Xam ngeen ni Sëriñ Ibrahima Mbegere ngi nii, waaye it xam ngeen ni tey moom wax dëgg Yàlla dama daanu lool ci njàng mu am solo mi, njàng mu wër mi, macha allah, Serigne Banda Sène. Te fu mu yëkkati rek sëñ Ablaye nga foog ni foofu la mënee dina ci xaside yi di si woyofal wolofal, Yàlla na sunu borom gën a wéral. Ah kañ sëñ Mamour nag, waaw tubaarkàlla, waaw góor, ndax foofu moom maa ngi ko doon xalaat bu baax a baax. Waaye di la yóbbante nag ziaru ko Serigne Mame Mbaye Guèye xasida.
Waaw,
Mu ngi lay ziar bu baax a baax, wax dëgg Yàlla. Di ziar Serigne Omar Ngala Ndiaye.
Moom daa bëgg sama sëriñ bi lool. Sëñ am sama sëñ soxna bu baax di ko taxaw di Wallaay.
Moom sëñ Ibrahima Guèye. Ndeysaan, ay jàmbaar Ibrahima, ndeysaan.
Sëñ Ibrahima Diop Baye Fall. Di ko ziar bu baax a baax. Cheikh Ibrahima Sëñ Pa Ousmane Ba bu Wal Fajiri, ñu ngi koy ziar bu baax, sunu wëllëre, sunu waay, ndeysaan.
Yooyu muy takk maa koy defar.
Mbayka di ko ziar bu baax, sunu jëwriñ, ak sëriñ Lamine Agne, ñu ko waxee woon sànq, sëñ Amadou Ba duñ ko fàtte benn yoon, di ko ziar bu baax a baax ca Medina. Sëñ Mamour, xam naa ni kon fi mu ne nii moom jotaay bi moom sënkam, waaye nag ziaraat mbokk yi bu baax a baax rek. Sëñ Ndongo, ñu ngi lay ziaraat bu baax a baax, sëñ Ndongo Fall. Tey ziar sëñ Mbayloo, xam naa ni sëñ Ibrahima Mbegere li mu laaj, xam naa ni réew mi ñu ko fi mën bëriwul.
Waaw, man moom ma jaaxal nag, ndax man damaa gis itam ñaare Ñaare Wuy ma.
La yëngu de. ñu ko fi mën bëriwul. Lii moom mooy spécial.
Te man li ma gën a yéem mooy ñaare koo gis mu man ko rek, boo ko laajee ñu ne la Mbegere sax.
Waaw, mu ngi noonu, sëñ Ibrahima Mbegere mii ku dem tol bi ak fekk ko fa.
Waaw.
Maanaam yii boo si bëggee moom tubaarkàlla.
Dégg nga la xanaa koo gis laax mu man ko ku ne boo ko laajee ñu ne la Mbegere xanaa loolu cosaan la ci.
Am na
Waaw, cosaan la.
Amoon naa denc.
Sëñ am sama muy wax yi muy takk maa koy liggéey.
Waaw, maa la wax lii, moo ma ko yeesal.
Naa ci fàggu si ngeen ma.
Sëñ Sidi Fall bu sëñ Modou
Ah, dinaa ci fàggu sama sëriñ kay, comme fa la koy fàggu, naa ci fàggu si.
Waaw, wuy ma, yow laa jàppal ne fi ne maa sëñ Ablaye mii ak sëñ Aliou Mbaye ak moom. Waaw, ñun ñi daal kenn amal nga ko ne benn, waaw.
Baax na.
Moom sax la ñuy jëbal kàddu gi. Bu ko defee mu tàggoo rek, jox rendez-vous mbokk yi. Incha allah le 4 septembre ca Ndar. Xam naa ni moom Ndar moom bu boobaa, maanaam fàttaliku sëñ Mahmoud Mbegere. Xëy dem ci ñaar rakkee rek incha allah. Kon sëñ Ibrahima, ñu wàcce kàddu yi.
Waaw, jërëjëf sëñ Alioune Badara Ndim, di sant bu baax rek, di wax ni soxna Amy Thiam mi ngi teewlu jataay bi, nee na ameel na ñun ñëpp addiya la kaat bii ñëw. Soxna Amy Thiam di doomi soxna Maymuna Mbegere, bokk ci kër gi, di ko baax, nee na mi ngi teewlu waxtaan, nee na ameel nañu addiya la kaat boobu ci Ndar, ñun ñuy waxtaan fii ñëpp. Di sant bu baax nag ci jataay bu am solo bi, di sant sëñ Ablaye. Sëñ Touba nag lépp nañ ko jël rek delloo ko ko.
Waaw, dëgg la.
Waaw.
La sëñ Moussa Ka wax daal ni noobal bu engagé ba xeex ca guerre ba, nuróowul ak siwel keroog payoor ba, waman yu ajir fi sabilillahi mbut maa koy buufa doona laay. Daal di déglul ma wax la la waral màggal ga, nga xam ni Seex Bamba réyal demam ga.
Taarix ba moo di ama jëy si mooy at ma moo di limu Sëriñ Basiiru mbég ma. Nee na la Yàlla defaloon kàllima fi daxari mu defal ko Ibrahima ba buur ba Yàlla farataal tabaski ak tamxarit may na ko gaa yi Mbàkke.
Mbàkke, waaw, loolu de leer na.
Kon sëñ Tuubaa la kenn xamul lu mu doon.
Jërëjëf.
Sëñ Xaadim nag ñu ngi koy sant bu baax, ndax sëñ Xaadim mi bu ñu fàttee ni mi ngi liggéey liggéey bu rëy ci kër sëñ Mahmoud, waaye nag da koo doon ci waajuram, ndax sëñ Seex Mbegere mi nga xam ne mooy waajuram, sëñ Seex Mbegere moom demoon na ba sëgg ba du gis, waaye boo ko joxee Alxuraan mu jàng ko. Waaye camion mbàjj la doon jëlee Mauritanie romb këram ca Ndar def direct yot ko sëñ Fallu Mbàkke. Maamam sëñ Xaadim mi di Seex Mateen itam bokkoon na soldaar yi sëñ Tuubaa yebaloon bi Almaa yi xeex ak France. Waajuru sëñ Seex, waajuru sëñ Xaadim mi bi ñu duggee ci gaal gi booba tuut tànk la, dafa tàbbi ci ndox mi. Ñuy dem di dem ab diir bu néew ñu gisaat ko ci biir gaal gi. Waaye bu soldaar yi demee ba jël fetal yi di xeex, moom waajuru sëñ Xaadim mi ci jamono yooyu daf doon yor lu mel ni bantam, moom it mel ni ak fetal la yor. Waaye bi ñu xamee ne dem na bay mag, bi ñu ko laajee ni ko bi nga tàbbee ci ndox mi lan moo la ci génne, dana Sëriñ Tuubaa ko génne ci ndox mi tegaat ko ci biir gaal gi. Kon sëñ Xaadim liggéey bi moom da koo doon. Waajuram lu nekk defal na ko sëñ Fallu Mbàkke, ndax tukki jóge Mauritanie romb sa kër Ndar dem yot sëñ Fallu ay mbàjj, soo jaaroo sa kër, loolu ak bëgg gu tar rek la. Ba mu nekkee bitim réew it waajuram lépp lu mu mas a liggéey ba ngoon jot da koy teg fi suuf, lu ci waay soxla jël ko. Noonu la waajur sëñ Xaadim mi mel. Mu mel ni nag Alioune Badara sant nan bu baax, ndax kin doon waxtaane muy sëñ Mahmoud nekk na jëmm joo xam ni soo ko liggéeylee fii la lay fayee lu jiitu ni daana wax ne du ma sëriñum naxe mbaay de, lu ma dig saab taalibe rek mën naa ko. Nun ñëpp nag nu bokk seet ni teew bi ne teew fii ren ne kenn ku ne xool sa bopp bu déwénee fooy toll.
Alhamdulilah.
Li ñuy tàggatoo nag mooy di jox ñëpp rendez-vous Ndar, leen xamal ne tuuti ci kanam itam noo ngi jëm fee war a waxtaane sëñ Abdou Lahat Mbàkke radiyallahu anhu ak sëñ Abdou Khadir, defe naa 1 heure ba 5 heures de matin RTS fa la ñu jëm nii buñ fi jógee. Mu mel ni rek sant nañ sëñ Mamour bu baax, di sant Alioune Badara Ndim, di sant Abdoulaye Diop Bichri, moom day suñu xarit di suñu soppee, ndax waxtu wu nekk noonu koy teewlu ci Touba TV, benn waxtaanam du nu raw. Di sant tam mbooloo mi nga xam ni ñoo fi teew, muy taalibe sëñ Mahmoud yi teew ak bokk yi ñoom Cheikh Mbegere ñoom ak sëñ Madieng ñëpp rek. Di jox ñëpp rendez-vous rek Ndar la kaat daal bu kenn manqué. Lu waaye bëgg a xam ci sëñ Mahmoud rek mel na ni liñ fi génne tuuti la rek, waaye la ca def lépp Ndar lay feeñe. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Sëñ Mamour, ma jox sëñ Ablaye te jox la sëñ Ablaye. Santati nañ, waaye sëñ Mamour nag sànq moom loolu sax moom xam nga ko ba yow jotaay bi sa jotaay la. Moom daal moom jàppal ni moom jotaay bi da lay namm loolu te moom maa ngi koy tuub, waaye warul di la namm nag moom, ndax nag moom
Dinaa ñëwaat boo xam ni maam Cheikh Rafa rek la ñuy waxtaan.
Tey waa jëlee incha allah.
Dinaa ñëwaat bu soobee Yàlla, ndax jotaay bi moom dañ cee bokk.
Te mu bañ a yàgg.
Waaw, di sant bokk yépp kon.
Incha allah.
Noonu ngeen ko waxee, Yàlla nañ ca Yàlla yóbbu ak jàmm. Le 4 septembre bu nee suba la ñaari rakkaay yi, di jox rendez-vous soppe yépp.
Waaw kay.
Sama soppe ya ne foofa sax ñoom ñëpp maa ngi leen di woo. Bu soobee Yàlla ñu waajal ko. Lii nag lancement la woon rek ci plateau bi la ñu fas yéene waxtaane yépp foofa, mu ñu fay xaar suñu ñëwee bégal taalibe yépp. Kon Yàlla nañ ci Yàlla yóbbu ak jàmm. Tey ñaanal xalifa bi sëñ Babacar Mbegere, Yàlla yàggal ko fi lool ak njaboot bi. Di nuyu ak a ziyaara ak a ñaanal sëñ Xaadim, taxawaay bi rafet na lool, Yàlla na ko Yàlla sàmm te musal ko te dolli ko bu baax a baax ay jumtuwaay yu mu liggéeyal sëriñ bi. Di sant mbokk yu baax yi ma seqaloon jataay bi, sëñ Ibrahima, kàddu yi rafet na macha allah, Yàlla na Yàlla sàmm te fay. Di sant sëñ Banda Seen ci njàng mi, njàng mi neex na lool moom, wàllu wu mu dugg rek, bu duggee ci xasaay di, bu duggee ci wolofal yi lépp tubaarkàlla, Yàlla na Yàlla sàmm ko. Waaye di leen sant yéen it bu baax a baax, di leen béggee ci seen taxawaay, nga xam ne taalibe yépp a leen di béggee, waaw, murit yépp a leen di béggee, Yàlla na yàgg lool. Di sant sëñ Fallou Gaye, suñu soppe boobu nga xam ne Maa ngi moom mu jotoo ak sëñ Saliou.
Waaw, ndeysaan, ñoo yem kay kër ga. Wax na ma ko.
Waaw, xam naa ne wax na la ko. Yema sëñ Saliou waxoon yëpp fekke na ko.
Nee na mu gisagoo dara sax.
Waaw, ma wax na dëgg. Waaw, sëñ Saliou la ma waxoon ni ma nang ci rafet njort. Waaw, fekk booba ma ne ko damaa bëgg daal liggéeyu sëñ bi. Booba jamono may wax ak moom nag, mënumaa dem Gàmbi, mënu moon a dem Gàmbi booba, Sénégal gi mosuma ko génn. Waaye ba ma waxee sëñ Saliou la ma bëgg, mu ne rafet ci njort, léegi damay dem ba dem ci réew yi ma xamatul. Waaw, fépp dem naa ci. Te loolu nag sëñ Saliou ko fàggu, moom fekke na ko.
Nee na maa ko seede.
Waaw, moo ko seede, wax maa ngi moom toog ak sëñ Saliou, ma wax ak sëñ Saliou ba mu bég.
Ma wax ko la ma bëgg, na nga ci rafet njort ñetti yoon, moom sëñ Saliou ma ko.
Alhamdulilah.
Waaw, kon ñu ngi ciy jublu rek ak sant.
Alhamdulilah.
Waaw, di santaat sëñ Saliou bu baax. Waaw, fu nu àgg moom.
Dana gën a baax.
Waaw, dana gën a baax rek. Waaw, jërëjëf.
Yàlla nañ ko yàgg ànd.
Waaw góor.
Sëñ Maodo.
Sëñ Ablaye jàmbaar la.
Waaw, di beral nuyoo ak ziar njabootuk Serigne Cheikh Ngounda gépp nag.
Ci alhamdulilah.
Nu tudd si Serigne Maam Saliou Fall. Waaye Saliou ñu ngi koy ziar bu baax a baax. Babou Chakour Fall ñu ngi koy ziar bu baax a baax. Sëñ Fallou Fall, bu ñu leen tuddee rek ñu yóbbaale njaboot gépp rek, macha allah.
Ndeysaan.
Tey beral nuyoo ak ziar nag sama sëriñ, sama jëwriñ, Sëriñ Badara Lo, sëñ Badara Lo bu ca Looyeen Thiès, Maa ngi koy ziar bu baax a baax, wax dëgg Yàlla, sëñ Mamour.
Kenn la de. Ndeysaan, jërëjëf sëñ Aline Badara, di la jaajëfal bu baax a baax, di santaat nag sëñ Ablaye ci waxtaan bi, am na solo lool. Sëñ Ibrahima moom xam naa dinañ ko waajalaatal, ndax xam nga noonu li la ñuy wër te moom mel na ni Am na lu mu ngëpp loo xamante ne bii faaw dina dellusiwaat.
Taarix rek.
Di ziar bu baax a baax moom itam sëñ Bànn mi nga xam ne macha allah ci njàng mu am solo mi moom dina ñëwaat, Moo koy tëj incha allah.
Moo koy tëj sax.
Di santaat sëñ Xaadim nag, di ñaan sunu borom doole ko taxawu, di ko ñaanal bu baax, sama borom defal ko tawfeex. Moom sunu xarit la, sunu wëllëre la, sëñ Xaadim ku baax, ku wàcce boppam, woyofal boppam. Soo ko fekk Hollande sab day laxasaay doon sab Baay Faal, di la tarbiya te lépp rek ndeysaan woyof geek pas-pas bi. Waaye yàlla na la sama borom gën a defal jàmm. Cheikh Ibrahima ngay dund ci sa xol, bëgg ko lool, di ko roy ci ak taalibe, di ko liggéeyal sa maam, nga xam ne moom Baay Faal la ci kër sëñ Mahmoud. Ñu ngi ñaan sunu borom dool la taxaw bu baax a baax a baax a baax. Di sant bu baax sëñ Aline Badara, di jaajëfal murid yëpp nag, di wax ne kon ñu waajal la kaat incha allah. Kon daal waa Ndar waaj leen, moo xam nag fépp ci Ndar nag.
Noo nga fa de.
Waaw, incha allah jàmm gën lañ wax, waaye mboolem li wër Ndar gépp nañ xam ne nañ wuy si jàmm gën. Waaw, ay Njolofeen ak ay Gendar ak ñoom foofu yëpp rek. Waaw, nañ xam ne daal bàyyi ñu ngi jëm si Ndar incha allah bu soobee sama
Tey fàttali ni micro central bi incha allah Baye Ablaye Mbaye Peex moo koy yor. Kon ñu bàyyi ko xel. Kon nag waa Peex taal gépp, waa Paal yaari Dakar ak Paal yaari Guy.
Waaw, mbokki Baye Ibra Thioune Madior,
mbokki Baye Ibra ñu ngi leen di woo incha allah. Waaw sëñ, santaat nañ la bu baax a baax nag seen yàlla na suñu borom wéral baat bi incha allah. Xam naa looy tàggoo si ay kàddu ak ñaari bayit yu gàtt rek ñu ñaa yëkkatee ko jotaay bi ca joxe rendez-vous incha allah le 4 ca Ndar incha allah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waaw, bi ngeen ñu jox kàddu, comme xasida yooyu ñu fi indi moo tax ñu ubbee xasida yi, waaye nuyu sama jëwriñ yi mënta ñàkk, di leen siyaar te di leen ñaanal tawfiix ak taysiir. Di siyaar sama bilaay Xadim Saar ca Ndar, di suñ sëriñ, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla yokk ko te musal ko. Di ziar sëñ Xaadim nii bi may ñëw rek laay wax Baay Faalu sëñ Mahmoud ne ko ñun duñu ay jaahil, ndax li ñu war a xam yëpp Ndar la ñu nekk nag, waaye li ñu war a xam yëpp xam nañ Fépp fu jàngkat xasida di dem dem nañ.
Dëgg la.
Sëñ Xaadim nii dama jàng Aulnay-sous-Bois ca Paris.
Ca Paris.
Ay mbokk taalibe gis ma fa ni ma dañ bëgg nga jàngal suñu bisu maam Cheikh Ibrahima Fall 20 fanu koor ca Belgique.
Ca Belgique.
Xaw ma ne woon sax fédération bi yëpp mooy seen jëw.
Ndeysaan, wallaahi maa la wax.
Ba ma demee fekk ka fa, am naa ci mbégte moo xamante ni te ba mu tàmbalee lii ba léegi ñoo ko ànd maag moom. Waaw, barke Sëñ Tuubaa. Kon maa ngi koy ñaanal Yàlla. Bi ma nekk nag ñun duñu jaahi, xam naa ni dañ laa liggéeyloo, moo tax ñu bëgg ñëw jàpp ci ndax am ci ngërëmal sëriñ bi. Waaw, kon maa ngi koy ñaanal yal na ko Yàlla sàmmal boppam. Sëñ Abdoulaye Diop, maa ngi lay siyaar baax. Yow dañoo bokk xarit, te xam naa ni li may nekk Ndar ëpp moo tax miinante wuñu.
Waaw.
Ndax sëñ Fallou Massayer Gueye daanaka Maak moom du ñu ñaar, kenn lañ.
Ko kenn la ci man mu raw. Wallaay ku baax.
Toujours mu ni ma su doon sama sago koor geeg lu mu mën a doon.
Wallaay.
Waxtaankat day ànd ak jàngkat. Sëñ bi dama laa bëgg présenté sëñ Ablaye ngay ànd ak moom, barki sëñ Tuubaa. Toujours mu wax ma Waaye Yàlla dogal
sama xarit la. Maa ngi koy ziar bu baax ak yaayam soxna Marème Sow ca raw.
Soxna Marème Sow, Ba bi nga fi mujjee le 3 septembre boobu dangaa dem rek ma ñëw.
Ca raw wallaay. Wax nga dëgg.
Waaw, maa ngi lay ñaanal yow sagum yoonu murid nga. Waaw, yal na la Yàlla sàmm, sàmm sa njaboot, sàmm njabootu jullit yëpp, barki sëñ Tuubaa. Maa ngi ñaan nag lépp luñ fi jàng lanwaari ak lasaraari ak barke bi, képp ku fi teew faj say aajo, Yàlla faj say aajo ci barke xasida yi. Ñu ngi jégalu bu baax a baax a baax.
Jërëjëf, jërëjëf, sant nañ la bu baax a baax sëñ Banda seen. Incha allah ñu joxente rendez-vous kon sa Ndar. Sëñ Xaadim, jërëjëf, yàlla na la sama am gën a dollee taxaw, gën laa sàmm ba nga àggale sa sago ak mboolem njaboot gi. Di ziar mboolem mbokk yëpp rek incha allah. Jaajëfal mbokk yi doon jàppale si émission bi. Xam ngeen ni xaabaabal nañ lu bare bare bare, waaye nag moom bis bi moo ko laaj. Wax dëgg Yàlla li ñu doon waxtaanee mat na lépp, attan na lépp. Kon sant nañ leen bu baax a baax. Beral nuyoo ak ziar nag sëñ Mamour, ni ma ko waxee woon sànq, Sëñ Ndongo Fall mi ak sëñ Mbayloo di ay muritu ñaari Baay Fall ñu bëgg lu baax, wax dëgg Yàlla. Yàlla na leen sunu borom gën a dollee kàttana, barke maam Cheikh Ibrahima Fall. Ziar bu baax sëñ Madieng si wàllu caméra bi, àndoon ak sëriñ Yankoba Dabo ak sëñ Abdou ci wàllub son bi ak vidéo bi. Jaajëfal bu baax a baax nag sëriñ Mohamed Thiam ci wàllub régie bi, si réalisation bu rafet bi. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wa salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Amin, amin, amin.
Yàlla faj aajo yëpp.
Amin, barke Cheikh Ibrahima.